Ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Même tamit bu fekkee dafa jeex ak au moins takk na valeur lam doon def ba tey da koo def, lam doon takk ba tey moom la takk. Ma gis ngeen naan ngoy ñok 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 ngoy ñok ngoy faal du.
Dama lay dagg Rox, gis nga ngoy mën na toog benn at sax ni ah, at bi daal du ma takk or, xaaral ma takk sama plaqué rek wala ma takk sama bijou kii cristal rek. Xoola ñu defee ne daa jaay ay oram wala nangam muy yaay or yi amatu ko, fekk moom li daa takk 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 ba li mu sentir la bëgg a def. Gis nga nit léeg-léeg nga ne ah, at bii daal vax laay sol. Xoola boo génneeg vax bi, xam nga lan la ñuy wax, amatul ak nangam, vax la sol bii yoon. Mais nit da ngay defa defa def. Ngoy lu ne sol na ko, ngoy façon yére bu nekk sol na ko, façon dàll bu nekk sol na ko, saak bu nekk sol na ko. Xëy na dafa amatul sax lu mu lu fan lay awati.
Waaye léegi Nabu, ngoy bu ko neexee jaay ay oram, alal faju dee gàcce lay faj. En tout cas daal moom dafa investir ci li nga xam ne looloo jara investir, ndax investir ko ci ay body, investir ko ci ay jumbax aawut, investir ko or la jënd. Or ku koy jënd fii ko am sa problème, bu ko neexee mu jaay oram def lu ko saf, moo ko moom.
Ak kër, ak kër de, ak kër.
Waa.
Ak kër de, kër.
Waa, xanaa xamoo leen yaay, xanaa xamoo leen yaay, yaay dafa sax ci xol. Bàyyi leen bu nit dalee rek la ko, bu fekkee dafa am ak kenn problème nga naan àq nit a ko dal. Fii kenn mënalut moroomu doomu aadamam dara. Bàyyi leen naan nit diw àq ma ko dal ak àq photographe beeg àq la mu joteeg photographe bi, ñoom ñaara ko jote. Loolu ça n'a rien à voir ci li nga xam ne moo koy arrivé ci àddunaam. Sénégalais yi bàyyi leen loolu. Wala nga nekk ni sa ngeen xuloo, mu feebar wala dara dal ko, nga ni sama àq ko dal. Sénégal ñëpp ay nitu xam-xam lañ. Sénégal koo wax mu naan la sama gént, lu ma gént gis ko. Koo wax mu naan la man damaa ragal sama làmmiñ, lu ma wax am ko, lii xalaatoon naa ko, kii lii bu ko dalul woon ma xàcc, kii lii bu ko dalul woon. Gis ngeen loolu, tant que yéen a ngi koy def, da ngeen di gën di dellu ginnaaw. Yàlla mooy xool li ko dogal mu teg ko ci nit, mais doomu aadama mënul ci dara. Tëkku doomu aadama taxul dara dal ko. Wax ay doomu aadama naan diwa ko àq, diwa ko dal, arrêté leen loolu, ndax du ngeen yàlla. Sénégal laa gis réew moo xam ne Nabou Fall ñëpp am xam-xam. Koo xëy mu naan ay waay démb li ma gént, ah kii de lii bu ko dalul woon ma xam ne santuma diw diw no, ndax nit ndax soxor nañ, dañuy bëgg a gis. Te pourtant ngoy bi muy jekk diggante 2022 ak 20 ak 21 ay critique rek la ñuy gis, mais xoolal ni mu xawee jeex nii tuuti, xaw a ñuul. Sénégal sa lu bon rek lay gis. Instant bi ñu ngi koy caméra di jël photo daaw ak photo daaw géej di séparé, ndax loolu moom moo leen neex. Xooluñu daaw ak daaw géej ngoy nan la meloon ak nangam sangam. En tout cas créé na yëfu boppam, jëndal takk na fi lu ne, masque or takk na ko. Te man li ngeen di wax yëpp, ngoy lam doon takk la takk ba tey. Daaw collier bi mu takkoon ngeen ne moomu ko, moom la takkaat ren, ngeen gisaat ko mu defaat ci ay photoom. Kon nag xanaa nag defe naa ne nag àbb nag yëfu jàmbur nag du Du yàggee noonu.
2 at.
Àbb yëpp waa àbb yëfu jàmbur plus de 2 ans, non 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 non, du gaawee noonu. Bàyyi leen xeeb doomu aadama yi, soxor ngeen, iñaan ngeen.
Ngoy échangé wul ay or de, ngoy échangé wul ay or de. At bu nekk nga dem échangé, déedéet. Ngoor day jënd, ngoy day jënd at bu nekk li mu war a takk.
Moo ma jaaxal billaahi. Ah, mu ngi noonu. Waaye nag Nabu nag sañ sa màggal gi waa xale, man de xale yi damaa defoon dañ doon waaj a soppaliku, waaye Nabu xale yi nag jekk nañ nag. Moo tax nee naa leen gis nga nit am waaw zee maa ngi lay nuyu. Moo tax ma ne leen gis ngeen sañse, sañse nekkul ci am xaalis. Gis nga solo danga koy man gaa sax aw ma munuma, mais am naa droit nag ma décortiquer. Damay décortiquer ndax décortiquer tubaarikaal nag mënta ñàkk nag ci réew mi, ndax ñun ñëpp ay sénégalaise dañ. Yaa ngi dégg Fall laa sant, yaa ngi dégg santuma gruske, santuma chimique, santuma héritage, santuma Fall laa sant. Yaa ngi dégg dëkk Bawal, réew mi tubaarikaal la. Ku ne xaa dama naan xaa, ku ne yow ma ne yow, ndax damaa bokk nag ci réew mi nag, du dëgg. Te xale yu bari dañuy toog dañuy xaar ma wax, su ma waxee man ma mu neex. Dama ne la sañse du alal. Dama fee yàgg imposer quantité, qualité. Ngeen may xas lu nekk, ah yow de solo ko, yow de nangam sangam, yow de may leen ñu sunu jàmm. Fii la Zeyna marié ba pare, ma ñëw di leen décortiquer saagu Venise Ndour bi. Ma ne leen lii Hermès la, nangam sangam lay jar ci ay euro. Loolu bi ma ko dalee wax mën na 4 ans ci ginnaaw, damaa wax ba xottee ko. Heure bu ma xëyee ne ah, lii kat nangam sangam. Gis nga, simplicité dafa neex. Gis nga, tey jii mën ngaa am yére bu nekk ak lum war a àndal, yére bu nekk ak lum war a àndal. Nekkul ne tey damay gis Nabou Fall mi rek sol benn yére takkoo takkoo takku mel ni ne man damaa war a def loolu, ndax loolu noonu jàpp Nabou Fall, man mën na maa bañ a jàpp. Nit dangay xool li la jàpp, yow nga def ko. Comprendre nga? Sénégalais yi des fois foofu noonu la ñuy daanoo, te ko wax ñu ne dafa soxor, te pourtant dëkk yëpp dañuy def fashion police. Mu ngi noonu, fashion police dëkk yëpp dañ koy def, mais Sénégal rek ñoom ñoo comprendreul fashion police. Fashion police, Emmanuel Kayta da koy def, télé yëpp dañ koy def. Comme ça tey dañuy décortiquer ni ñuy solo. Même yow sax bu fekkee mënoo solo, même bu fekkee pauvre nga amoo, mais am nga droit nga joxe sa avis. Ku mu neex is okay, ku mu neexul tamit neexu la. Comprendre nga? Mais solu mën nga am alal te doo mën a am, te doo mën a solu. Solu nekkul yére yu bari, solu nekkul or bu bari, solu nekkul tenue bu nekk ak lu mu war a àndal. Tey dafa am ay tenue yoo xam ne àndut ak doore. Comprendre nga? Tey mën nga sol tenue boo xam ne mën nga am kilo or, mais tenue boobu nekkul pour yow or yi nga takk. Comprendre nga? Te sénégalais yi nañu bàyyi 18 carats yii, dee leen jënd or 21. Yére olof dafa jekk ak or 21 carats, 22 carats. Or 18 brasilia yi day yàq seen xaalis. Dee leen jënd 21. Même man sax bu ma amul or, dama leen koy conseil, jënd leen 21 carats, 22 carats, 24 carats, dafa rafet. Te loolu bu ñuy wax loolooy or. Waaye or bu oyof bi ngeen jàpp di ko jënd. Comprendre nga? Boo ci toogee mu nor, boo ci fëggee buntu, xoolal bàgg yu ngand yi nga xam ne booy fëgg buntu bi laa wax muy nor. Or, c'est le poids qui compte. Di leen jënd or bu am poids, boo xam ne dañ koy peser. Bu fekkee da ngay denc xaalis, ah, jëndal or 21 wala 22 carats. Comprendre nga? Comprendre nga? Booy denc xaalis, jëndal sa or 21 wala sa 22 carats wala sa 24 carats. Mais oru 18 ci oru Sénégal bii ma gis, 18 bii ñu leen di jaay, nga xam ne day mel ni ay paanu garangaal, mu mel ni ay bul oyof tol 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 tol. Yaa ngi dégg kee naan ma rox sida? Ay yow, maa ngi faju, Yàlla baax na, ñaanal ma rek, maa ngi naan samay garab. Luka, naanaa leen sa garab yooyu. Xoolal, Luka ngi ne ngàmm di ma xool, xamul li ma koy wax. Yaa ngi dégg? Bul yàq suñu waxtaan nag. Ay rox sida si ndax yooyu yëpp nag, bàyyil mu xoolal, bàyyil mu sedd. Ñëwal nga déglu, kaay nga déglu lii nii ma lay wax, moom moo gën a am importance yii nii ngay wax. Ah, léegi bàyyi leen or yu nganda nganda nganda. Tey damay def fashion police, tey fashion police laay def. Or yu ngand yi ngeen di jënd, nga xam ne xottu la rek, loolu su ngeen koy jaayaat du ngeen ci am dërëm, du ngeen ci am dërëm. Gis nga tey, xaama lijjanti sama doom ji ba pare. Fen yi moom neex na, waaye njaboot gi tam ci lañ bokk. Kannst geh jetzt, okay? Und dann?
Kann ich zwei?
Ja. Und dann richtig aufpassen, okay? Aber ohne Fahrrad. Nur einfach so. Mit Fahrrad ist okay. Tschüss. Fen yi neex na, mais njaboot gi tam ci lañ bokk. Fen day ànd ak toppatoo sa kër. Booy duul nii da ngay xoolaale say doom, waaye duul xooloo say doom ñu laq wala ñu daanu ci yoo xam ne mooy loolu, jamais. Man fen gi dama ciy bool. Tschüss, Schatzilein, ich liebe dich. Yaa ngi dégg? Ñëw leen léegi ñu avancé. Léegi dama leen defaral benn émission bu bees tàq mu tudd rubrique Fashion Police fii nii ci Ndërmeelu. Déggoo li ma la wax? Dañuy innover, dañuy créer, même bu ñu xamul tam ñu indi ay boroom xam-xam. Mais des fois dee leen nangu critique. Critique day tax nga gën a defaraat sa toogaay. Sénégalais dafa ragal critique. Boo critiquer rek ñu ne da nga soxor wala iñaan. Jël leen ay affaire soxor ngeen tege ko nele. Soxor du dara, fii kenn mënta soxor, ndax fii tey Europe ku fi suñu boroom indi, barki Seydina Muhammad, teral na la, ndax fii boo amul sax mën nga jël banque. Europe pour nga leb xaalis, contrat de travail rek la ñuy laaj. Boo amee sa contrat de travail, bu la neexee banque bi mën ngaa dem ñu lebal la 15 000 euros wala ñu lebal la sa 10 000 euros wala sa 20 000 euros. Comprendre nga? Bu fekkee amoo benn souci, mën nga dem nga jënd ci lu la neex.
Kon fii ku soxor mënu fee nekk, wala kon day fekk doo ko tal, wala am ci yeneen yoo xam ne ci yooyu nga nekk moom moo gën a ñor. Ndax tey am na ñoo xam ne amuñu benn souci, am na ñoo xam ne tey solu jënd or loolu moo nekk seen hobby, mais tey am na ñeneen ñoo xam ne dañoo am ay yeneen projet. Tey am na ñoo xam dañoo am ay envie jënd ay suuf, jënd terrain, jënd kër, tabax, loué ko pour après mu jural leen dara. Tey am na ñoo xam ne seen alal dañ koy dugal ci loo xamante ne mën na jur jënd ay laadum, jënd xar, jënd ginaar, wala bay, wala ñu jënd tool. Ndax àdduna ku nekk ak sa bëgg-bëgg, nekkul ne kii tey lii da koy bëgg, keneen bëgg ko. Il faut tam ngeen comprendre loolu. Pour léegi nag waxtaan bi neex, jël leen ay affaire soxor ngeen teg ko nële. Mais fii kenn soxoru fi, ndax fii ku nekk nag Yàlla teral na la, ah. Ndax nag ku def 14 ans Europe wala 12 ans wala 10 ans Europe, soo réalisé wul dara ñu téegal sa ndey. Comprendre nga? Xanaa bu dee sax as ngunu ginaar sax nag, comprendre nga, di nga ko am, mais bëgg-bëgg yi du bokk. Tey kii dafa choisir pour def lii, pour def laa. Tey am na ñoo xam ne loolu dañ koo bëggut a def, peut-être bëgguñu ko wala amuñu jot bi. Comme tey man Allemagne man laa nekk fii, man tey bu ma amee ay yëre olof yu bari yii nii, man su ma ko amee aw ma fu ma ko def, ndax aw ma dëkkuwaay bu yaatu. Man bitigu pirxa, pirxa ci boppam, jasneer, mbubb yi ñoom sala saw di sol, mbubb 5 millions yi, mbubb 3 millions yi, fi muy jaaye ak sama kër 1h30 la. Mu ngi nii, su ma génnee bët dugg ulmu, yaa ngi dégg, daa di tourner Lindau, daa di dugg frontière bi, daa di dem Lichtenau. Lichtenau, Lichtenau fa la fabrique gu Getzner bi nekk, ay pirxaak yépp fa la nekk. Xam nga tey jii man su ma neexoon mënoon naa faa dem, màggal a ngi ñëw, ma dem jënd ci mbubbu 1500 euros yi, 1400 euros yi, mën naa ko de, barke yonent Yàlla Muhammad. Su ma paree dugg Bruxelles, dem ci Berta, jënd fa bijou bu ma bëgg. Ndax bu ñuy wax rek mbubb yi ngeen di sol Sénégal mu riis, ñu naan 3 millions, 4 millions, fi muy jaay ak sama kër une heure de temps la. Mais xam nga lu tax? Aw ma ci soxla, ndax dewuma màggal, dewuma kii ba pare yëre olof yu bari yi may ñëwloo Sénégal mu ñëw, te man dewuma fenn, man day feesal sama kër. Wax dëgg Yàlla, man defantewu ma, aw ma jëkkër, aw ma wujj, aw ma dara pour may toog nii di ñawlu ay yére yoo xam ne du ma ko sol te dewuma fenn, apporté lu ma dara. Mais damay dégg lu waay wax rek ngeen ne dafa soxor, diw dafa iñaan, diw da koo amul, diw dafa lii, diw dafa laa, te yéen li ngeen di xërti xërti di ko jëndi, man soriw ma, mu ngi nii. Léegi dama bëgg ñu waxtaan ci xel mu sell. Gis nga, critique dafa baax, ndax boo nangoo critique day tax da ngay defaraat sa toogaay. Comprendre nga? Mën a jënd am goût moo ko gën. Yor xaalis taxul nga mën solo. Il faut ngeen mën di harmoniser. Il faut ngeen xam lii ak lii ñoo ànd, lii ak lii bu ma ko solee day dem, lii ak lii duma ko sol. Ndax tey mën nga am conteneur yére yoo xam ne benn du ci am valeur. Man tey je préfère que ma jënd benn saak boo xam ne der lay doon, moo ma gënal ma jënd 1000 saagu chinois yoo xam ne dama koy rangale sama kër gi mu feesal sama kër. Tey ma jënd benn peeru dàllu valeur moo ma gënal ma jënd 100 peeru dàll yoo xam ne dama koy rangale sama kër, aw ma espace. Ma jënd benn jiinu qualité moo ma gënal may jënd 100 jiin yoo xam ne heure bu ma ko solee mu xotteeku. Man noonu laa mel, te loolu ba ma ko dalee wax man na ay 4 ans ci ginnaaw, 3 ans. Comprendre nga? Des fois dee leen jënd lu am valeur, même bu dee benn wala ñaar, mu leer la ne lii am na valeur, raar na, rafet na, ba pare goût. Te tey it bu leen xool ne tey Nabu tey takk na ay fukki Ngoy Faal, tey takk na or, dama bëgg a takk comme ngay Ngoy Faal. Tey Ngoy li ko jàpp mën naa bañ a jàpp Nabu GP, ndax ku baat dafa am ñoo xam dañoo gudd baat, am ñoo xam seen baat dafa gàtt, am ñoo xamante ne am na yenn couleur yoo xam ne jàppu leen. Te dafa am ay yére yoo xam ne dafa am lu mu war a àndal. Nekkul ne man tey damaa am or rek, tey mbubb bii laay sol, damay takk li ma am lépp. Déedéet. Des fois da nga koy def mu yàq sa sañse. Des fois da nga koy def mu yàq sa sañse. Sañse bu la gën a simple moo la gën a rafet. Simplicité dafa baax. Simplicité dafa baax. Xoolal tey jii, booy xool tey diryanke yi tey, da nga ciy gis koo xam ne benn ras de cou lay takk. Ras de cou boo xamante ne tey jii, ah, mën naa bañ a ngand de, mais ras de cou boobu rek mën na jar presque ay 7 millions. Tey or 21 tey mooy or bu baax bi. Di leen jënd or 21 wala ngeen di jënd 22 carats wala 24 carats, bu fekkee da ngay dajale xaalis investissement. Gis nga or 18 bii nii ngeen di jënd Apporté lu leen dara. Or yu nganda nganda yi ngeen di jënd, ngeen xam ne xottu kese la. Boo tëb tëbee nii nga laal, boo dóoree mu nor. Or yooyu boo koy jaayee doo si amaat dara, da ngay perte ba dagg, da ngay perte. Des fois nga gis ku takk lu ndaw loo xam ne dina mat 37 grammes. Des fois nga gis ku takk benn ras de cou boo xam boo ko pesé mat na 100 grammes. Kooku tey jii bu ngeen demoon tey bay jaay tey, kooku lay ëpp xaalis, ndax kooku dafa jënd surpoids, dafa jënd surpoids. Comprendre nga? Mu ngi noonu, conseil boobu la. Tey dañuy ñëw ci sañse màggal gi. Vraiment Kange Jum, bëgg naa li mu sol, rafet na, simple na. Ba pare moom dafa jël lugu malien yi la jël, lugu malien yi la jël. Kange Jum xaw ma ko, mais lu rafet la takk, simple.
Waaw, Kange moom jox naa ko drapeau.
Waaw, am na bijou yoo xam ne Am na bijou yoo xam ne day rafet, day ndaw, mais day nekk bijou de valeur, ba pare rafet, simple.
Waaw.
Comprendre nga? Classe, da ngay am classe.
Kange takkul ay xottu de.
Non, mu ngi noonu. Léegi damay yéegal nit ñi ñu décortiquer, ñi ma xam nag laa yéegal.
Paan de, takkul ay paan. Ay Or am classe la takk dëgg-dëgg.
Waa ñi fi bokkul. Yaa sànq gis naa la nga def demande, ñëwal yow yaa moom, soxla naa la fi. Yow yaa moom sox xolal. Am na ci xale yoo xam ne, am na ci xale yoo xam ne takkuñu sax or, am na ci xale yoo xam ne takkuñu or, mais xale yi liñ sol dafa rafet, ndax daa simple. Sañse nekkul ci or yu bari, nekkul ci tissu qualité, simplicité maanaam dafa baax. Am na xale yoo xam ne takkuñu dara, man gis naa ci xale yoo xam ne takkuñu dara, te liñ takk te liñ sol mu ngi rafet, raffiné. Comprendre nga? Simple, rafet. Solu da nga koy jàng. Boo amul yow, su fekkee munoo wutal coach, wutal coach bu ragal a laajte, bu ragal a indi koo xamante ne tey da lay dimbali ci yenn solo yi, ne la defeel nii, defeel nii, defeel nii, defeel nii. Waa tey nag ay conseil rek la ñuy jox nag, bu leen ma ko teppil, defal ma photo kii naan maa ngi wax ak kii ak maa ngi wax ak kaa. Ay conseil laay joxe ci wàllu sañse. Ok.
Salaam salaam. Rox, nuyu naa
Maaleykum salaam. Chéri, fay naa la, ça va?
Aw Poutine, ziar naa leen caat bu
La voix douce, nuyu naa la.
Am na ko am écho de, waaw.
Caatu, tëjël ma développé en attendant, après nga nekkaat ci.
Ñëwal.
Rox, dañ lay rejoindre par rapport ak li nga wax. Loolu moom dëgg la, or soo koy jënd, jëndal 21. Simplicité, c'est de l'art, loolu ñëpp xam nañ ko. Solo lu mu gën a simple gën a rafet, nañ waxante dëgg. La preuve, Momy Kébé, macha Allah rabbi, elle a tapé fort. Benn huitam la takk ci baatam, macha Allah, simple comme pas possible. Ñun loolu lañ soxla, du dëgg? Buñ jógee si loolu dal si Kange Jum mi nga wax, moom elle a bien sapé, moom elle a trop bien sapé, elle gagne tous les bureaux de vote. Ma tëj ba ci kanam, ñeneen développé, incha Allah.
Waaw, mu ngi noonu. Awa siifal.
Nuyu naa leen yéen ñëpp. Rox, nam naa la de.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi nii rek. Nabou GP, nuyu naa la. Maa ngi nuyu waa team Rox bi yéen ñëpp ci suuf.
Fay naa leen. Fay naa leen.
Rox, gis nga Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne neexut a waxee. Démb gis nga, dama jàpp ne léegi màggal dañ ko jàppee comme cirque. Bari na ay kulun de, kuñ ci jàppoon baa nga yeew ko, di nga ko yeew. Boo ci yeewu nit, di nga ci yeewu nit. Merci rek. Viviane laa romb démb, Rox, jour màggal bi, mu sol laxasaayam, sol mbaxaneem, ànd ak doomam, di yennu, di yëkkati ay mbana, lu ne mu def ko. Zeyna Ndour ma romb ko, ku ne or ak jamaa démb. Roqe Zeyna mi mariage am, luñ ko fi jox ci or ak jamaa. Xale bi ñëw rek simple, defal la ko robam brodé bu simple, takk benn collier bu simple, mais xale bi ñëw rek stylé. Mais man damaa jàpp ne man Waaw.
Wax la xoolal. Bracelet bu ne muut la takk de.
Bien sûr.
Am na ko bind léegi, quartier la laal.
Mais bien sûr, c'est que xam nga sama classe yi nga xam ne ndeysaan amuñu rek, ñooy nekk fii di tell tell ak rajax rajaxee. La qualité, quantité, quantité ko gën de. Ñëpp baal nag. Sénégal neexut a waxee, boo waxee ñu naan la da ngay viser nit wala da ngay tooñ nit, mais dëgg neexul. Xale yi démb moom sañse nañu. Kànge ñëw rek, man kànge démb li mu takk ci kaw robam bi noonu daf maa fàttali rek sama papa, xam nga gendarme la. Orom bu mu jël bi rek teg ko ci épaule am bi noonu rek, xale bi sañse, defal la ko ay bàggam yu simple. Oh, dama ko xool rek. Waa Rox, gis nga tikelaw bi démb?
Waaw, man nga dëggal sa bopp, nga ne ma Rox, tëjal sa gémmiñ nga xool ba xam.
Man dinaa juddoo Sénégal, yoroo Sénégal, màggee fa, am sama fray xaay. Sama kër gi kan moo ko fay? Ci lu ma war a wax dama ci wax ba mu neex. Man kan moo ma mën a teree wax? Xanaa ma dee. Mu naan lan? Ah, màggalu Tuubaa gi ku ci nekk di wax sa avis. Ñu naan teree wax, wax ba mu neex.
Te nekkuñu Russie.
Wax ba mu neex. Bu yeboo ñu naan Rox abal ma sa xol bi ma tàngal ci ndox ak sa xol neexut ak sa xol. Man dawuma loolu. Rox dangaa soxor rek, dawuma loolu. Man en tout cas sama message laay wax.
Sama xol neexul tey, mais lu mu bon bon naa yëg furuj.
Après man na sama message dem. Après man na sama message dem, leneen lañ cay commentaire ak nañ koy gisee intéressé wu ma. Je m'en bats les couilles parce que bu ma laay ba pare damay dem lijjanti ji samay affaire bopp, topp ma commentaire, xooluma la ngeen di wax. En tout cas sama message laa bëgg muy jàll te mu ngi jàll. Loolu rek moom moo ma ci amal intérêt, leneen li géré wu ma ko. Bu yemoon nag ku ci nekk mën ko koo gisee lu la neex.
Boo waxee dangaa soxor, Dangaa def nii, dangaa def nii, mel ni Sénégal ñun amatuñu droit wax. Ñun dañoo nekk Corée du Nord ba nga xamante ne ngay Watoog na ngay coiffé sa bopp sax dañ la koy imposer.
Sénégal laa wax, kan moo ko moom?
Wax dëgg Yàlla.
Kenn duñu imposer li ñuy def ak lu ñu dul def.
Lii fépp la am.
Ay yéen.
Dara lu extra quand même.
Merde waay à la fin.
Sa solo affiché si internet bi ñu wax.
Xanaa man mii Xanaa man mii rek, Rox, xanaa man mii rek soo ma bëggee ma sol lu normalu, nga ne maama mii kat sama nit la, mama Ndiaye mii sama nit la, su ma génne war nga maa wone ma mama tey moom nangam ak nangam changé, mais loolu y a rien de mal.
Loolu da ngeen koy wax ñi ragal. Man Allemagne laay vivre. Liberté, dama ne la fii liberté d'expression dafay am. Tey allemand bi, tubaab bi tey bu xoolee loo xam ne neexu ko, day jël ngandum maamu tableau bind ci ne lii ma gis neexuma, taxaw ci bunt bi génn, ñaari police accompagner ko, mu wax li mu sentir. Bu ko police yi accompagner ba pare mu wax li mu sentir, bu pare mu duggaat këram. Man nekkuma dëkku dictateur, nekkuma dëkk boo xam da ngay bëgg a wax ñu wax ba pare. Man duma saytaane, duma hypocrite. Man damay wax li nga xamante ne yéen moom ngeen di jëwee ci suuf. Xam ngeen yéen ci suuf la plupart yéen a ngi toog ci suuf di wax ay bal. Yéen a ngi toog ci suuf naan ay nit oh sañ-sa nga, te ci suuf yéen a ngi koy critiquer. Comprendre nga li may def nii si kaw, lu ko raw yéen a ngi koy def ci suuf. Xëy na man nag damaa dëggal sama bopp rek yéeg ci kaw. Man loolu rek laa jël teg. Moo tax li may wax duma ci tiit, duma ci raf, duma ci def dara, ndax xam naa ne li may wax nii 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 yéen moom ngeen di wax, te xam naa ne màggal gépp critiqué ngeen ay nit, ree ba dagg caméra yi tàq ngeen naan ko yaa mën, yaa ëpp doole, kenn du yow, gañe nga bureau de vote yépp. Ndax noonu ngeen mel, noonu ngeen mel, looloo nekk seen jikko. Man nag duma jay nit. Ñi nga xam ne dañ cee nekk, nga xam ne defar nañ ba mu baax, dinaa ne ah. Ñi nga xam ne tamit dañoo échappé tamit, ñu critiquer leen rek pour déwén bu ñëwee ñu nga xamante ne dinañ xoolaat seen doxin. Loolu kese la, mais du leneen.
Mais Rox, man lu ma comprendre du màggal bi pour lan la? Pour dem sañse foofu la wala? Parce que man je comprends pas. Parce que je trouve qu'il y a trop de défilé de mode comme des travestis yooyu ñoo di défilé wala drag queen ñuy défilé, parce que trop maquillé, ku nekk di jaay sa bopp, lii laa sañse. Man xaw ma màggal bi pour lan la, pour lan la, pour dem liggéey, pour dem.
Waa, ndax xam nga lu tax màggalug Serigne Touba gi dañ koo yàq te murid yi nanguwuñu ko. Murid yi tey lii nii ñoom ñu jël bëgg koo dëggal Touba. Tey Serigne Saliou bu ñëwaatoon wala sëñ bu mag bi nga xam moo waral màggal gi bu toogaatoon, ñu bari dinañ defaraat seen toogaay, ndax lii nii ñu def Touba nii, lii amul woon Touba. Comprendre nga? Te lii nii nga xamante ne moom lañ fa jël daal di koy accepté, amul woon Touba. Man bi may dem Touba yàgg na, xel ko mag fépp laa dem, mais lii nii li ñuy def noonu ci biir kër yi la yem. Mais ñoom xam nga ne jumaa ja tey doo fa dem di tax ay greffage, jumaa ja tey doo fa dem di sol ay xef, jumaa ja tey doo ko def. Tey am na ñoo xam ne seen feenee lañ solo, Sénégal lañ solo shooting ba pare. Am na ci ñu bari ñoo xamante ne seen vidéo yi Dakar gi lañ ko defee, Dakar lañ solo ko simmi, ñu photo leen, vidéo leen. Buñ bàyyee nag ba jouru màggal gi ñu commencé nag di ko dugal, ñu commencé di ko dugal. Touba nag ku nekk na nga fa demee, sëñ bu mag bi xam na na nga fa ñëwee ak na nga fa demee. Comprendre nga? Soo fa ñëwee nag genre nga ñëwee fa noo xamante ne da nga faa ñëwee pour neneen, loolu yow la engagé, ndax xale demul Touba, ña fa dem ñëpp ay mag lañ. Comprendre nga? Ba pare tamit yoonu Serigne Touba amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Li ngeen di jëf ci Touba loolu jarta toog di wax, ndax yéen a nekk ay murit, yéen a yor seen xaalis ba mu neex leen ngeen ne ci lii ngeen koy def. Kon nag man du ma yor sama xaalis ne man ci lii laa koy def ba pare toogaat di ko wax, amul sens. Yiw gi dem na, yéene gi dem na, ñaan gi lépp du kii, jarul wax. Murit laa, yor naa sama xaalis, lii laa ciy def, jarul wax, c'est fini. Jarul wax, jarul wax de, ndax fii tey loo def rek tey jii am na ci ñoo xam ne tey man daan naa gis Cheikh Béthio màggal da doon ñëw ñu di ko jox ay 200 millions, ay 1 milliard ay taalibeem. Man gis naa loolu, man gis naa ko yor maletu 100 millions ñëw jébbal ko Touba.
Tey am na ñoo xam ne dañuy bàyyi ba guddi ñu yor 50 millions dem jox ko xalifa bi ne toog te duñu affiché wu, kenn gisu leen. Kon yoonu Serigne Touba te nee nga ab murit nga, loo ci def rek xamal ne am na ku ko def lu gën a pire te mu ngi ne pat ak organisé. Murit àndut ak jëf di wax. Bu ngeen jëfee ba pare tëj leen seen gat gi, ndax yéen lépp lu ngeen jëf rek nit jëf na lu ko gën a bari te kenn yëgut te kenn tinut. Comprendre nga? Kenn yëgut, kenn tinut. Soxna Aïda Diallo mais feenee mu toog ne ay milliards la encaissé, ay milliards milliards, te xam nga ñan ñoo ko jox? Ay waa Touba université, ay waa Touba Njurul, ay Touba Medinatu Salaam, ay Touba Ridus, ay Touba kii, ay milliards milliards. Comprendre nga? Gis naa fi ajaaloo gétt, xoola gétt la te gétt, ajaaloo bu laat gise gétt la te gétt gétt. Comprendre nga? Gis naa tam keneen tam koo xamante ne tey 2 kilo yàpp la def tamit, kooku tamit loolu la am. Serigne Touba nekkut xaalis, nekkul dara, yéene gi moom moo ci am solo. Comprendre nga? Ka dem jënd ñaari ginaaram, kooku loolu la am. En tout cas yéene bi moom moo ci am solo, mais jarul toog di wax. Defante bi ngeen bëgg a indi ci màggal gi, bu ngeen ko lii nii da ngeen di sonal seen bopp rek, ndax Touba amul defante. Sëñ Touba xamul ku ko indil milliard, xamul ku ko indil 2 kilo yàpp, xamul ku ko indil ginaar, xamul ku ko indil gileem. Ñiy def lii, ñii nga gis ñuy rey gileem, di rey ay nag, di rey lu ne, ñooñu dañuy cant sant. Loolu Cheikh Béthio moom moo ko indi ci màggal gi. Loolu tey boo gisee ku gis di jël ay gileem ak loolu Cheikh Béthio la, ndax Cheikh Béthio Thioune dafa am fu mu jaar ak Serigne Saliou. Cheikh Béthio simple fonctionnaire la woon, dëkkoon croisement Cheikh Béthio, di muy jóg di daanu, muy taqale comme ñëpp. Digganteem ak Serigne Saliou nag loolu moo xam Serigne Saliou da ko wan loo xamante ne ci dundam peut-être moo tax amul dara loo xamante ne mën na ko koo fayee, moo tax muy sant. Ba pare cantam googu ci benn nag la commencé, tepp tepp gën yuret. Cheikh Béthio ci benn nag la commencé, croisement Cheikh Béthio PA yi benn nag la commencé. Bi mu commencé ci benn nag boobu, looloo dem tey ba jur 100 nag yi, jur xar, jur gileem, jur leneen ak leneen ak leneen. Cheikh Béthio màggal gi day det mu jël nag yi jubali buntu kër Serigne Saliou ak ay nagam ak gileem ak yépp ñëw taxaw feccal ko, ndax Serigne Saliou kenn rek moo ko mënoon a reetaan loo muy Cheikh Béthio, ndax kii moom da koo bëggoon ci xolam, bu koy gis laa moom su koy seen di muuñ sëñ bi Cheikh bi rek. Ndax xam nga Cheikh bi nag da Cheikh Béthio dafa neex, yàlla na ko yàlla yërëm. Cheikh Béthio moo dàq suba la tabaski. Waaw waaw waay, cant nañ waay, waay Mbàkke, waay waay Mbàkke, ah jërëjëfati Mbàkke, Mbàkke man loobu de yooyu noonu bu ko doon def Serigne Saliou bu koy xool di muuñ. Waa te tey làqu na, yàlla na ko yàlla yërëm. Cheikh Béthio ay milliards milliards la doon jël di ko def ci màggal gi, te bal tàqut fetal jógut. Kon nag yéen ñam sele yi ndaw yi doog a ñëw, xeebuñu seeni pain au lait, xeebuñu seeni saucisson, xeebuñu seeni kepp, mais boole leen ko ak pat. Yoonu Serigne Touba àndut ak wax, te booy doog a door nii boo ci commencé wax déwén nag sax doo ko rey. Booy commencé nii di sant Serigne Touba da nga koy boole pat ak organisé. Bu ko defee suñu borom déwén mu yokk xéewal gi nga mën a jënd nag ak gileem. Yaa ngi dégg, boo continué waatee ba mu yàgg nag yi gën a ñëw, xar yi ñëw, ginaar gi ñëw. Mais boo commencé cant gi nii nga bëgg koo commencé ak wax, yoonu Serigne Touba àndut ak wax. Boo ciy wax nii rek après mu ngi noonu, da ngay dem ba benn instant sax dañ lay tere Touba. Te yii nii ngeen ci jàppoon nii bu amul dañ leen di defal liste de tere leen Touba yéen ñëpp. Te màggal gi xam naa ne bu paasee réunion de famille dina am. Lii nii bu paasee nii réunion de famille dina am de. Te dama leen di bañal rek ñu interdit leen Touba naan liste da sàngam Rokhaya Touba c'est interdit. Man xam naa murid, murid ay dof lañ. Gis nga nii tey day am ay fenkatu kumba booy yoo xam ne ñooy dem ci sëriñ ba fenal leen. Tey am na ñoo xam dañuy nàmpalaate ba seeni cus dagg, ñooy dem ca sëñ ba wala ñu dem ca bëkk néeg ba daal di leen fenal, daal di joxe seen tur yi. Léegi bu ko defee nag màggal bu ñëwee dañ leen di interdit naan diw dootul ñëw Touba, diw dootul ñëw Touba. Ay murit ngeen, gëm ngeen Sëriñ Touba, ñun ñëpp ay murit lañ. Màggal leen cant, lépp lu ngeen ci def rek déwén yàlla na ko sëñ bi fel mu doon ay milliards. Mais ak noppi rek, cant gi ak noppi na keneen siif.
Léegi Roxo, Man, si je comprends bien, kon ñoom lu ñuy def nii yëpp kenn sant leen ko, ay futilité la. Kon Serigne Touba moom diglewul loolu kon.
Non, Serigne Touba digalu leen loolu, mais maanaam loolu noonu ak cant la. Touba laajuñu kenn lenn. Barki Serigne Saliou, Touba kër goo dugg lekk, ndax màggal gi boroom da koo defaral boppam ba pare. Serigne Touba moom daa defar moom ak màggalam moom ba pare.
Ah, ok.
Comprendre nga? Lépp loo fa indi rek moom moo nga Touba. Mais ak cant, boo nekkee murit, xam nga rek mu murit yi mu ngi noonu. Waat damay sant Serigne Touba, damay bëgg sama alal dem ci, waaye Touba loo fa yóbbu fekk nga ko fa ba pare. Màggal gi daa defar boppam ba pare. Touba kër goo dugg lekk, kër goo dugg lu ñu ndóol ndóol ndóol, lu ñu manqué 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 manqué, lu ñu ñàkk ñàkk ñàkk, màggal dinañ rey sagaru xar wala ñu rey sagaru bëy wala ñu rey sagaru nag, xiif du fa am. Yow nag bu fekkee da nga am sa xaalis, nga nekk murit, nga am sa initiative, mën nga def nga cant sa cant. Loolu yow yaa ko bëggal sa bopp nga def ko, mais nekkul loo xamante ne dañ leen koo laaj wala loo xam ne c'est forcé, non non.
Ah, man, ce que j'avais compris avant, pour man, comme màggal bi nii dafa am benn date boo xamante ni dañ koy jàpp, après bu ñu ñëwee ñu ñaan foofu, ñëpp dajaloo, murit yëpp dajaloo, ñiy ñaan, après ñu togg joxe sarax. Man, ce que j'avais compris avant.
Waa léegi kii nii dane nii sas yi ñu leen di sas.
18 safar.
Waa sas gi ñu leen di sas, man sama sëriñ, man su ma sasee man kay tey aw ma ko. Waa ma ne la sëriñ, loolu noonu aw ma ko, ndax yoonu Sëriñ Touba amul 2000, amul 3000. Sëñ bi ñëpp la tollale. Sëñ bi xamul kii millionnaire la, sëñ bi xamul kii millionnaire der la. Sas boobu nag boo ko nangoo, ah, Yàlla baax na, ndax man du ma toog sama yaay amul dépense, ma may dem naan maa ngi joxe ay sas 500 000. Ndax tey
Affaire bi kenn sasul kenn, ah, yow yaay sasoo.
Ah, yow yaay sasoo de, am na ñoo xam kenn sasu leen de, ñoo naan man sas naa nag.
Man nangam laay indi, kenn sasul kenn dara. Te mbirum Sëñ Tuubaa bi kii wuñu ko pour xaalis, pour kii, mais murit yi ñoo am Pastef, am taxawaay pour mën di ñëw di jëf, parce que Sëñ Tuubaa moo waxoon bu bis bi jotee loo leen am, bu commencé ko ci ginaar, bëy, xar, loo leen ci am lu nekk rek, ba ci nag, giléem, ñëw leen ngeen sant la. Mais màggal gi yor yor la. Mais nag comme tamit buñ màggalee ba pare, yor yor bi ba mu jeex, ay booru 10 heures, 11 heures bu jeexee, comme nit ñi tamit, kii day jóge Dakar, kii jóge Ndar, kii jóge feneen ak feneen, buñ dajaloo nag ci dëkk ba, am na ñoo xam ne dañuy gëj a gisante. Loolu nag ça fait l'occasion ak bernde yi, gars yi bernde, toog lekk. Mais Sëñ Tuubaa moom alxuraan la woote ak xasida, wootewul leneen loolu, alxuraan ak xasida ak ñu teewal ko ci bisam bi. Loolu kase la, pas plus.
Dëgg la, déggal loolu.
Man loolu laa déploré. Da ngay gis ñu ñëw Touba ba ñibbi, sëñ bi indi leen fi yitte, indi leen fi ñuy ay murit, duñu dem ziar, duñu jàng alxuraan, duñu jàng xasida, faatixa bu yegg sax duñ ko def barkeeloo ko ci bés bi. Lu dul ñëw solu, lekk, naan, ñibbi. Am na ñoo xam ne yoonu jumaa ji sax xamuñu fu mu nekk.
Bu ma sañoon nag, ah, bu ma sañoon, parce que lii day indi polémique bu garaaw quoi, ñu tourner page bi nii, nekkaat ci fashion bi ñu nekkoon, jàpp naa ne moo tane au lieu que ñuy dugg ci mbirum kii bi quoi, parce que day
Dëgg la de, waaw, loolu moom dëgg la.
Parce que buñ nangu tamit nit ñi ñëw di am polémique.
Dëgg la, dañ koy tourner, ay saytaane sax lañ fa la ñuy nekk naan ay nangam sangam ak lii ak lii.
Murid la, mais Sëñ Tuubaa moom dañ koy def kii, dafa yéeme moom li muy taxawul ci yoon bi, moom moo ko xam. Mais nag buñ nangu tamit kenn tamit ñëw tamit di jox, parce que loo leen ci wax lu nekk rek, bés day jot ñu tax fi kenn wala wax kay.
Waaw, mais tam xam nga Touba tam nag, blague, loolu dëgg la, mais xam nga Touba tam kenn moomu ko. Xam nga tey dem nañ tey ba jamono ji booy wax Touba sax ñu naan diwa tax ngay wax Touba. Ndeyu kenn moomu ko, bàyyi kenn moomu ko. Serigne Touba moo moom Touba, moo ko sanc, moo ko moom. Waa soko no stress sama doom ji. Xam nga tey jii man faalewuma ci koo xamante ne dama cee taf, ndax seen ndey moomul Touba, seen baay moomul Touba. Ñi nga xam ne dañuy dagg noonu, nga xamante ne dañuy tafaate wala loo wax ñu naan la diw ngay wax te nekkuñu ay mbàkke mbàkke, moomuñu Touba. Touba ñëpp a ko moom. Ku ci bëgg a wax da nga ciy wax. Képp ku ci am sa kàddu loo bëgg a wax ci màggal gi, bienvenue.
Mais Man sax
Waaw. Waaw, mais nag ci ay affaire wu solu yeeg yooyu mën ngeen cee ñëw ngeen wax, mais pour comme sa wax ñu kii lu mu wax, waaw, soo waxee ñu ne da nga soxor, mais léegi égal da si c'est égal. Bu yeboo ñu ne da nga soxor wala lii, ndax ñoo def seeni yëf dugal ko ci réseaux sociaux yi. Yaa ngi dégg, ñoo solu dugal ci réseaux sociaux yi, bëgg ñu gis ko, ñu joxe suñu avis. Fii ay affaire u nappe rek a fi am, comprendre nga? Ku nekk am nga droit wax lu la neex, ku ne am nga sa Freiheit, dëkk bu nekk am nga sa liberté. Comme ñoom kay dañoo teg Ah, léegi yow kay, bu ngeen jëlee seen yëf ngeen di dugal, ñi bëgg a apprécier dinañ apprécier, ñi nga xam ne dañoo gis pour kay mën a critiquer kay dinañ critiquer, ndax critiquer moom kenn waru koo mën a bañ. Critiquer tey, boo gisee lu rafet, boo gisee nen, danga naan nen a ngi. Man tey mën naa gis loo xam ne man mën na bañ a rafet man ci samay bët, mu rafet ci bëtu Black wala keneen. Te booy xool Sénégal, maanaam faux, maanaam hypocrisie bi moo fa ëpp. Ndax man mënuma concevoir nga téye benn nit di ko jay ci loo xamante ne, wala nga téye kenn nga di ko jay, te yow or que ne yow da nga koy jay, après yow ci suuf yow da ngay wax leneen. Te Sénégal looloo fi am, te màggal gi tamit looloo fi am de. Looloo fi am de. Des fois nga gis koo xam ne day wax ba xóot ci réseaux sociaux yi. Waaw, nit ñi dañoo iñaan, dañoo soxor, te fekk ci suuf ñoom ñoo ngi wax leneen.
Rox, Rox, may ma tuuti rek.
Waa, ñëwal.
Mami Ndiaye, yow Mami Ndiaye, dangaa gis fii ku bu Rox daf fay wax benn sëriñ nangam ak nangam. Xam ngeen yéen ay seytaane yi.
Maa ñëpp ndayam sax tey. Maa ñëpp ndayam
Bu xamal lan waa Touba, dangaa dégg mu wax ko fa.
Maa tey yow yow Rosie, yooyu noonu bu ko liir sax, maa tey.
Munoo leen bàyyi mën seytaane
Nee ko maa tey rek. Léegi maa ko wax maa tey.
Naan may wax madame Touré naan waa baax na. Yéen da ngeen dégg fii Ku fi wax dara ci sëriñ bi.
Seytaane xaraam bi ngeen doon. Xaaral ma ñëw ma bloqué ko.
ci la Boppam la ñuy wax. Lii ñii nii def, est-ce que sëriñ bi da koo digle? Diglewu ko. Ñan ñoo leen fa ëpp alal ñoo xamante ne dem nañ fa? Gisoo leen Viviane Ndour ni mu def, laxasaayam la def, nekk ca liggéey ga. Waaye merde à la fin, waaye seytaane ngeen torop.
Non mais xam nga
Mais ñun li ñu tax a jóg mooy solo yu rafet yi, solo yu ñaaw yi, loolu lañ fi taxoon na, moo ñu tax a jóg.
Solo yu ñaaw yi rek, solo yu mel ni butitu jën.
Waaw, ku si am nag
solo yu mel ni rataxitu mbaax. Yaa ngi dégg. Yooyu rek moom moo tax ñuy wax.
Amoon am na solo lool. Yow bu ko bu xool commentaire yi, s'il te plaît, ndax yaa ngi nekkoon fu am solo.
Madame Thiam, sama waa ji.
Parce que gis nga fashion police fépp, daanaka dëkk yu bëri dañ koy def émission ci télé yu mag. Après chaque événement rek dañuy def fashion police, di wax ci tenue yi nga xamante ne star wala influenceuse yi wala personnage public yi sol nañ ko. Amir dañ koy def ci chaîne bu mag.
Emmanuel Keita da koy def ca seenu ko Côte d'Ivoire ba. Des fois mu daan ne nii amoo chic, costume bi neexuma, j'aime pas. Emmanuel Keita da koy def naan non, ça là j'aime pas vraiment, c'est un peu ça, nana nii nana naa. Peut-être da koy def en français. Yéen nag sénégalais yi, yéen nag neexoo leen a defal nag émission. Man lu nekk créé naa, waaye chaque jour ay saaga rek laa ciy jële. Yaa ngi dégg, maa ngi créé fashion police bu ne muut ngeen yéeg, mais ay cadre soxor ngeen koy jële. Te pourtant lii yëpp maa ngi koy tricher ay Côte d'Ivoire, ay Cameroun, dañuy def ay fashion police. Te yéen ay influenceuse ngeen, du dëgg? Ay influenceuse ngeen, da ngeen a def seeni sañ sa kay ngeen génn ko. Ñun tamit dañuy apprécier rek, lii fashion police la.
Nag sañse ñoom dañ kaa def.
Bu fekkee damaa soxor ngeen baal ma nag.
Wala ñaaw.
Non mais kii
Waa Europe sax am na fi, jéem leen a intégré tuuti nag ñu waxtaan ndax
sénégalais moo tardé, parce que loo xamante ni yeneen dëkk Afrique
mais xol lañ koy jëlee de. Lii tey dañ koy dagg naan xoolal mamaanaa si ndax moo soxor ay si ndax si ndax nag iñaan nga nag ay waay si ndax si ndax abal ñu sa xol bi ñu tàngal ci fonde, si ndax abal ñu sa xol bi ñu tàngal ci ceebu yàpp.
C'est que Rox Sénégalais moo hypocrite.
Soxor nga.
Xam nga yow yaa ngi wax lii ci kaw. Doomeraam yi ñu ngi ci
Aramata Ndeene Njaay sañse na.
Bu ñu toogee seen boolu añ ñi, lii de la ñuy waxtaan.
ñu ngi foofu di ko jëwante ne ah kii de li mu def nangam ak nangam.
ñu ngi koy Ñu ngi jëw lu soft, waaye si ndax la ñëpp tey ji xoolal tey ji xoolal xoolal instant bii nii live bi nii bu paree dañ koy dagg commentaire yi ah si ndax de en tout cas daal tubaab
Waaw, loolu mooy hypocrite. Xam ngeen ni lii ñu def dara baaxu si, mais doo leen ko taxaw wax ko. Waaye yéen. Bilaay tey sama xol moo neexul sax yow Malukaar, wóor na Yàlla.
Tey jii nii bu live paree dañuy commencé ay si ndax waa si ndax abal ñu sa xol bi nag ñu tàngal fonde.
Est-ce que doo leen bàyyi ñoom ñu xalaat?
Waa si ndax.
Est-ce que doo leen bàyyi ñoom ñu xalaat lu leen neex di di def lu leen neex, yow nga continuer sa émission?
Waa si ndax Ajaratu Aram jee mi nga xam ne moom ngay bañ a gis, ajaratu Aram jéen mi nga xam moom ngay bañ a gis, raw na la si ndax abal ñu sa xol bi si ndax màggal gi gañ.
Mais Rox, Sénégal moo bëggul lu bees. Xam nga lan la, loo xamante ni dëkku Afrique yi dañ ko def ba noppi, ñun ñu koy soog a def. Instant yi duñ la ko nangul de, dañuy bàyyi ba affaire ay 4 ans si kanam ñu koy soog a nangu.
sama waa ji.
Sénégal moo bëggul lu bees.
Waa léegi nafar kaay ma may la lenn.
Seen boolu añ ñi.
Kaay ma may la lenn. Xam nga fii nii lañ ma jàppee cotti cottee ma ci coowal ñetti xale yi, cotti cottee ma, ñu ngay cotti cottee ñaari xale yi lu mel ni taxaaru suuta mbaay ak bëjëg ak suuf. Ma ne leen teel nag.
Waaw, Yàlla baax na. Ma ne ko si Yàlla baax na.
Veste ba tourné, ñu ngay cotti cottee ñaari xale yi naan laay ah Présenté sa xarit une semaine mu nangu ko. Laay lay la lu laay lay la laa. Man daal en tout cas man maa nga loos toog Olga Diop. Mu ngi no xoolal, tourné nañ seen veste ci saa si, ñu ngay cotti cottee ñaari xale yi di leen commentéral ay bal.
Dafa yàggul dara nag, yàggul dara. Mais dafa yàggul dara sax yow Rox. Sénégalais, il faut nga maîtriser leen. Wala mën a dund seen biir. Ñoo garaaw.
Waaw.
Ma ne ko si ak ñoo garaaw, il faut nga maîtriser leen.
Fii laa toog di wax, xoolal ñu naan ma ay mamaanaa si ndax ñàkk nga fayda, mamaanaa si ndax baal xale yi ñu ànd si, ndax saytaane nga si, ndax soxor nga, ah si ndax défaite nationale si, ndax de xanaa war ngaa rus. Léegi nag xoolal, ñu nga jël seen wax ya, ñu ngi ko tourné, ñu nga jàpp ñaari xale yi di leen cotti cottee. Lii de mosuma koo gis. Ah, fi mu toll nii de, ah man de bébé Binta rek laay topp. Bébé Binta gañe nañ leen si ba temps yi, bébé Binta lañ jël de, dégg nga, moom lañ jëlaat temps yi. Ñu nga jàpp ñaar ñee di leen cotti cotti, di leen commenter ay bal. Yaa ngi dégg? Man nag sama yoon nekku si, maa ngi toog sama ruq. Man daal sama socc laa yor. Des fois ma ree ba ngolli sama tànk teg ci beneen bi, des fois ma reetaanaat ba ngolliwaat sama beneen tànk teg, di xoolaat, mayaat leen fii ak 2 mois ngeen xool.
Sori na Rox, 2 mois ak sénégalais yi, non, c'est loolu dafa sori. Fii ak ay fan yu néew rek.
Ah, Yàlla baax na.
En tout cas.
Ah.
Doo wax ci ñuy solu seen soutien yi, ngàllet yi ak yu ginnaaw gi mu aju ba ci nogg ba ca kaw, wax ci yooyu Rox, ngir Yàlla Rox.
Pokotaan yi tooy ci yére yi, pokotaan yi tooy ci yére yi tamit duñ ci wax.
Tissu yi ñuy sol bëccëg yi, bu ci naaj bi tàmpee muy yàq bëtu nit ñi, xaw ma nuñ koy waxee, loolu noonu nañ ci wax ngir Yàlla. Tissu yooyu pour guddi la, du pour bëccëg. Naaj bi bu ci tàmpee day yàq bëtu nit ñi. Lamp yi tamit day yàq ak Rox, ngir Yàlla pose xef yi, ay waay may leen seen kii mu noyyi seen wey yi, ndox bi di ci dugg muy nëpp. Xaw ma feebar bi nuñ koy waxatee, fàtte naa feebar bi. Da ngay gis ko pose ongle ba loxo yi, Yàlla na ma Yàlla baal, da ngay dem ba sa loxo yi dootul nekkati ay loxo yi nit. Bàyyi leen pose ongle yi, pose ongle yi am na ñoo xam te ne loxo yi jàpp leen, seen loxo yi daa mel ni samay yos. Bàyyi leen pose ongle yi, te yenn saay boo leen ko defee ngeen dindi, ngeen bàyyi seen wey yi pendant 2, 3 mois bala ngeen koy defaat. Wala nga pose ongle ñaar yi sotte, ñett yi des, au lieu nga defari ko, déedéet, bàyyi leen loolu waaw.
Ok.
Sànq Rox, da nga doon wax lu am solo, lu am solo sax. Mooy maanaam tey jii da ngay gis koo xamante ne bii maanaam tey jii day sol benn yére ba pare bëgg ci takk or 18 carats boo ba pare nga bëgg ci tegaat kii, loolu beauté bi du feeñ. Aussi ñi nga xamante ne ñooy takk yére kii genre yooyu, da ngay def ci yére tout blanc boo xam ne dentelle la, comme genre dentelle Autriche qualité yi. Bu ko defee boo ci tegee or bi day génn, wala même bu dee tenue bi dafa nekk en noir sax day génn.
Non, c'est que black dafa am tenue yoo xam ne àndut ak or, am na tenue yoo xam ne bijou blanc la àndal. Mais man gis naa ay tenue yoo xam ne bijou blanc sax, gis nga Sénégal dañoo bàyyi bijou blanc, mais bijou blanc ba tey fa mu nekkoon mu nga fa. Am na genre tunique yoo xam ne boo ko solee da ngay takk bijou blanc. Bijou blanc am na bijou strass yoo xam ne dafa cher ba pare qualité la. Bijou blanc fa mu nekkoon ba tey mu nga fa. Am na tenue yoo xam àndut ak or. Comme tey jii gis naa koo xam ne sol na benn genre tunique bu rose bu rafet, daa di ciy teg collier bu rose, daa di koy tase yaakaar ay lamu or. Loolu c'est mélangé mélangé, on ne fait pas comme ça. Tey boo solee sa tunique bu rose da ngay def sa bijou blanc bu rafet, moo xam mu nekk jaaro wala mu nekk benn collier bu ndaw wala mu nekk ay wiis wala mu nekk genre kii. Bu ko defee affaire bi rafet. Dafa am collier yoo dafa am genre solo yoo xam ne dafa ànd ak or, am yoo xam ne àndut ak or.
Dëgg la.
Waaw.
Xam nga dentelle yi daanaka moo gën a adéquat ci tenue yëpp que mbasin sax. Dentelle moo gën a adéquat ci wàllum or. Ba Maliens yi sax boo leen gisee ñoom bu ñuy sañse ba ci Nigéria sax souvent yenn dentelle.
Princesse.
Bu ko defee or bi ñuy sol ñoom day génn. Te dëkk yooyu tamit ñi fa nekk, même sénégalais yi nekk Sénégal, ñi Kaolack lañ jugee, ñi Thiès, ñi jugee Dakar dem nekk fa di fa ñëw. Majorité partie bi yëpp ñoom ñoo koy ñëw. Te suñu même tailleur yooyu noonu kenn dàqu leen ñoom. Donc sénégalais bi aussi bi nga xamante ni mooy indi yërëm ci tailleur boobu noonu, war na xool tamit formam war a koy. Da ngay gis koo xam ne dafa yor ngal di biir ba pare bëgg a sol loo xamante ne bii maanaam tey jii dañuy gis awram ci biti, maanaam dañuy gis biir bi ci biti parce que taille basse day sauter quoi. Par contre bu yére bi wàccoon tuuti, beautéem day gën a feeñ. Yooyu tamit dafa am solo trop ci sunu yaay booy yi. Waaw, naka leen jël.
Xam naa grand bu keppal ma yi ñuy jël. Ah, baax na.
Aram Aram, wuyu commentaire yi, nee nañ chaque jour nga saaga Rox.
Waa baax na, moo tey. Aram, continuer, yaa tey.
Merci xaritu Rox. Rox dama Safaree rek.
Yaa tey. Aram Cheikh, saagawaat ma bëgg naa. Ma ne ko saagawaat ma, bëgg naa.
Rox, commentaire yi doo si wax. Doo wax si commentaire yi.
Dama
Damaa gis benn commentaire bu bind paquetu crayon couleur, mu bëgg reetaan rek moo ma taxoon a yéeg.
Paquetu crayon couleur.
Loolu laa ree, loolu laa ree ba capture ko.
Man de gis naa kenn koo xam ne nee na télé bu paanee. Télé bu paanee mooy pyramide boobu di nekk noonu, xaw ma nu mu tudd. Télé yi bu paanee am na ci.
Écran bi turuwee, écran bi turuwee yi ñuy def.
Xale yow dañoo réew. Xale yi dañoo réew yow, xale yi màggal gi ay bal lañ wax. Barki Seydina Muhammad.
Léegi nag ñu ne yow doo wax. Aha. Te li ñuy wax nii nii, xoolal seen boolu añ fa lañ koy wax jee lu gën a bon. Teg teg yi di débat.
Pyramide.
Princesse, princesse, waaw, dëgg la. Wax leen wax leen ñu
Merci beaucoup yow kii ndeysaan gale di naanal glace dafa tàng vraiment.
Princesse.
Oh là là.
Waxal sa gars yi ne leen ñu noppalu, ne leen man doomu joolaa pire laa, aw ma lu may ragal, aw ma lu may daw, man kenn chefew ma maa seefa sama bopp.
Waaye yow Aram Cheikh Yow daa mel ni yow dama la daan seen côté bee sax rocc jam. Wala Nekkul Aram Cheikh boobu.
Waaw. Man la de.
Yàlla baax.
Man la de Rox, ma lay dëbb lu dara jarul.
Ah, déedéet kay.
Ma lay dëbb, ma lay dëbb ay fleur ak ay cœur temps yi ñuy waxal lu baax lu dara jarul.
Ah, waa léegi nag, ah, xanaa bokkoo ca ña gàddaayu.
Kan man?
Waaw. Ca ña toj sama sarax.
Sama seefu bopp la, sama seefu bopp la.
Léegi yow lu tax nga ñuy saaga?
Eh déedéet, non, saagawul de Rosie.
Yow Rosie, nel waaw rek. Saaga naa leen.
Nel waaw Du dëgg de Saaga bi du dëgg.
Waxal waaw.
Xam nga man Aram Seex moom fee la bokk, roo ci jam la bokk de. Man damaa foogoon yow dangaa bokkoon yow ci xuloo, man damaa foogoon man tam dangaa xuloog man.
Man sama seefu bopp laa.
Doon sa seefu bopp de moo gën nit seefe la.
Déggoo lu ma la wax. Man Baye Niass rek laay topp, topp ma kenn.
Ah, toppoo kenn, loolu moom gaaw
Waaw, depuis kañ nga nekk sa chefu bopp? Xaw ma chefu bopp.
Jomme amul heure.
Loolu kañ la? Su bees la xanaa.
Baye Niass rek laay topp, dégg nga Rox. Man live bu ma neex dama yéeg, man kenn seefew ma. Man ku live su ma amee lu ma fay wax dama yéeg wax ko fa.
Ah.
Kenn moomu ma, kenn duma fàkkal yool bu may jaar. Leer na.
Waaye boobu ba léegi yaa ngi fi soog a yéeg.
Man fu ma mënti nekk tam, yaakaar naa fu ma mënti nekk man maay jëriñaate, waaye kenn jëriñu ma.
Ah.
Waaw.
Wax la de.
Kon yees.
Leer na.
Aw tuuti.
Voilà, man je n'ai rien à regretter, awma compte bu may rendre kenn, sama bopp rek laay rendre compte.
Mooy dëgg de.
Ragaluma kenn.
Bu foo amee fulla.
Te ko te man ku ma wax dara, boo taalee sa live ma demandé la yéeg, ndax ragaluma kenn. Leer na. Gis nga jamono jii liberté d'expression lañu wax, ku si nekk am nga droit wax lu la neex, loo xamante ne li nga sentir la, kenn moomul kenn. Comme ku si nekk ni ngay duggee si commentaire yi di fa wax loo sentir, kon boo amee loo sentir si kaw live war nga am droit yéeg fa wax ko. Leer na. Man awma ku may ragal si TikTok bi. Aha, loolu laa bëgg ñëpp xam ko. Ragaluma kenn parce que defuma fi kenn, waxuma fi kenn. Man taaluma fi live waxal fi nit lu ma fi mënta waxal.
Non, dama lay laaj.
Gis nga nit ku nekk yaay am sa gis-gis ne man mii kat si lii laa nekkoon, nga dem ba si yàgg yedd sa bopp dëpp. Boo nekkee mag, ku nekk am nga droit def loolu. Kon man kenn du ma fàkkal, man kenn du ma fàkkal yoon bu may jaar.
Ci Aram la.
Ah, Aram nga ni kenn du la.
Ma ne man kenn du ma fàkkal yoon bu may jaar. Man faalewu ma commentaire, faalewu ma saaga, faalewu ma leneen. Leer na. Voilà, dama amoon envie reetaan, moo tax ma yéeg fi pour reetaan. Yaa ngi wax loo xamante ne lu am importance la. Am na ñu fi dugg joxe seen avis, ku si nekk sa avis yow la concerné, concerné wul keneen. Voilà, loolu rek laa bëgg pour ñu xam ko. Ak képp ku fi nekk nag di wax Aram Cheikh, Aram Cheikh nii.
Waa léegi yow màggal gi nag, yow nag Aram Cheikh, màggal gi yow loo gis ci màggal gi?
Ah, man daal màggal gi moom xam naa ni moom sucré yi bari na, yàpp bi bari na.
Ah, sucré bi.
Boisson yi bari na, macha Allah, sañ-sa yi rafet na, commentaire yi neex na. Man moom waa tim commentaire rek laay topp.
Crayon couleur yi.
Waaw.
Ah, dëgg la. Waaw, kon nag Aram, waay waay, ah, Yàlla baax na. Kon Aram, jërëjëf, kontaan nañ. Moom ñu ngi koy woo sax. Ah, kon nag fii live bi ku ñëw dama lay jé yow ñi naan Rox, fais attention comme lan. Ah, ku ñëw def demande doo ko yégal.
Ma yow fii on Rox, xanaa déggoo la léegi mu ne la liberté d'esprit moo fi am.
Yéen tamit nag.
Nit ñi dañoo
L'exprit, l'expression.
Ah, moo ma jaaxal.
L'expression.
Ah, xanaa
Yéen tam, yéen nag wuyu ma. Yéen da ngeen a war a xam ne léegi ñun léegi suñu level international la. Ñun ñoo fi taal live boo xam ne dañoo yëngal Afrique. Yaa ngi dégg Côte d'Ivoire siif, Ghana siif, Bénin siif, ñëpp siif, dëkk bi yëngu, Sénégal yëngu. Léegi nag niveau bi nag toll na foo xamante ne jamono jii ñun dañuy am rek xol bu kii rek tëdd rek comprendre mën nga xam lépp sax, mais mu ngi noonu, bàyyi leen nit ñi di yëg yéen tamit. Loolu noonu nekkul dara. Loolu noonu du dara, bàyyi leen rek nit ñi yëg.
Aram, bienvenue.
Amul problème, nekk leen ay sportif. Aram bu defee demande dama koy yéegal, bu bëggee ñëw na ñëw. Waaw, ngay seetaan ndërmeelu, da ngay taal ndërmeelu nga seetaan, ndax man xam naa ne man kenn bañu ma, ñi may bañ sax dañ may bañ bañ lu même ñi ma bloqué seen ndey ñu ngi may seetaan ni ak faux compte, ñu ngi nii toog si kaw ñoom ñëpp benn par benn doomaraami. Comme kay da ngeen maa bloqué ak seen vrai compte, génn leen sama live, bañuñu ma, ñu ngi ak see koo ci bloqué mu daw dem créer faux compte ñëw toog di seetaan. Ndax tubaarikàlla ñàkk seetaan Rox ci réew mi erreur la. Kaa yi fii lay génnee, maa leen di wéttali, maay seen anti stress, loola Yàlla def. Yéen a ngi dégg, ñoom ñëpp ñu ngi fii ci live bi toog. Su ma paree rek xam nga rek fan nga koy xamee seen page yi, lépp lu ma wax ci live bi moom la ñuy répété waat ak fi mu toll nii. Bu live bi paree, mama naa si ndax xol bi jeex na, mama naa si ndax aal ñu sa xol bi ñu togg fonde. Waa léegi ñoom buñ seetaanul woon loolu, nan la ñuy xamee mama naa si ndax lu mu wax?
Live bi dañ koy seetaan ba mu jeex, duñ ci rate yota, xam nga yota.
Ñu ngi fii toog.
Yota duñ ko si rate.
Lépp la ñuy seetaan. Ñu ngi fii toog. Man xanaa xamoo man doomaraam laa, man lépp laa xam, damay toog rek noppi. Sama reetaan gi man nante laa, man booy Pikin laa, lépp laay xam. Man maay dof dof nii rek di camoufler, lépp xam naa ko, damay toog rek noppi, dama leen di bàyyi ngeen ñëw di toog.
Virgule de duñ ko si rate.
Waa léegi kon Rox da ngay souhaiter bienvenue kii rek, Awa xawma Aram.
Waa, ah waa Aram Cheikh, bienvenue sur Team Ndërmelu. On t'accueille avec les deux mains. Aram Cheikh, wuyu ma, su ma paree dinaa dugal ci groupe bi nga jënd carte GP, carte membre. Aram, bienvenue.
Aram, bienvenue.
Waaye nag xam nga nag Aram nag nee na nag joolaa la, dégg nga, te joolaay dañoo ñàkk caaxaan. Joolaa la de, joolaay làkkat amul caaxaan de. Ah, Yàlla baax na.
Aram, waa baax na, Yàlla baax na. Nee nga taalibe xawma Sëriñ Baay xawma kan nga. Ah, Yàlla bienvenue rek, ñëwa rek fii moom mooy tim.
Bienvenue Aram. Tey de laa ay tey de moom doo doy Aram bi. Ah, Yàlla baax na, waaye Aram mi ma gis nag ragalul de.
Waa Rox, groupe WhatsApp bi def na de, yaakaar naa groupe WhatsApp.
Aram, ah non, xam nga déglu woo leen Aram, mais Aram dafa wax joxe message. Déglu woo leen ko bu baax de, mais Aram dafa wax bàyyi message. Xaw ma nag ku ko moom. Waa ba tey Aram, bienvenue rek. Fi mooy
Bienvenue Aram sur Ndërmeelu. On t'accueille avec les deux mains. Je te fais un gros bisou. Mu ngi noonu. Adja National.
Rox.
Waaye yéen.
Ci loolu ne namm naa la.
Yow man kee laa gisul. Waaye yow yaay faal bu rocc jam de laa romb mu toog ci benn tànt def grand bu basin. Waa moom fan la màggale? Waa moom fan la màggale? Maa ngi sow. Yaay faal bu rocc jam romb naa ko mu def grand bu rëy toog naan maa ngi nii toog.
Waa moom seetkat la xanaa.
Xam comme say bata, mu ne ko ci comme say bata.
Say bata fajkatu rab.
Yàlla baax na.
Ree naa ba dagg.
Say bata yóbbu woon nañ ma fa ay temps de. Mu bëgg a xolli sama digg ginnaaw gi.
Bu ñu paree te commencé ti mama naa si ndax abal ñu sa xool bu ñu dàngal fonde si ndax da nga siifati yow amoo benn classe sa sarab nday. Ah, yéen a ngi mel xoolal ñu ngi ñëw ak seen faux compte. Yàlla baax na e continuer leen fi ñu ne woon ci sañ say Adja National siifal. Yàlla baax na. Man de bu ngeen bëggee tëj sama gémmiñ ci digg réew mi ah.
Am na lu danse lu ma la war a wax. Mais
lu danse woo ma, maa ngi tëj micro bi, woo ma.
Kon faa ma wàcc ci live bi.
Waaw, wàccal, woo ma nga wax ma. Gaawal, bu dee kaala ñu indi ko fii.
Nafartiti, baal ni nga mel. Nafartiti, yar naa la ba sonn.
Nafartiti yàqu na léegi si ay kaa.
Du Mandeeti nga.
Léegi daa yàqu de yow Maluka.
Xaritu Roqay, xam nga ñi tey nu mu def, dem def seen coalition, yëg ci benn live di mandi ñoom ñëpp, Chacha, Nafertiti.
Si naan saaga yi nag, kan moo fi saaga? Mais saaga yi loolu garaawul, ku boot bukki xaj
Mandikat yi tey tim lañ def tim. Mandikat yi xëy 8 heures soo ba léegi.
Yéen tamit yow Nafartiti yaa Chacha, naa leen mere de.
Dafa rakkaaju de, dafa rakkaaju.
Ah, lan lañ def? Ah, xarit.
Naa leen mere ndaxte yéen sama collègue ngeen, ñooy mandeendoo boo leen
Waaye yéen waa xaritu Rox, ana Chacha?
Boobu yow dangaa mandi dem tëddi abal ñu
Recruté nañ mandikat bu bees de, am na mandikat bu bees bu ñu recruté.
Ah.
Dina yéeg nag.
Am na bu bees bu ñu recruter.
Waa xaritu Chacha fu mu féete?
Waa du ngeen ma may ma wax. Chacha de gisuma ko sax tey.
Baraka waxal, Baraka waxal.
Ah, jot na nag. Yéen a ngi si jàmm.
Ñoo ngi si jàmm.
Baraka daa demoon Touba, baat bi dafa dee. Dama bëggoon kii wax ci fashion police Rox bi. Sànq mu ngi naan or àndul ak yenn kii, yenn yére yi. C'est que des fois da ngay gis ku jënd accessoire, au lieu mu xaar ba mu am lu adéquat ak accessoire bi, daf koy bëgg takk coûte que coûte pour impressionner nit yi. D'habitude looloo tax ñu naan boo demee ba siiw wala nga dem ba nekk yenn nit yi, amatoo vie. Xam nga lu tax amatoo vie? Dootoo dem ba moom sa bopp. Pour yow lu oyof li nga war a sol wala li nga war a sol ci bés bi dafay oyof ba nit yi dañ naan moom kat sañsewul wala moom kat li mu sol lii. Man Touba musuma rate màggal, mais heure bu may dem màggal voile lay sol. Damay jaay tissu, tissu Dubaay, tissu xew, tissu lu nekk lay jaay. Musuma yóbbu tissu Touba, musuma yóbbu ay or ak yenn yi Touba. Heure bu may dem voile lay sol, bëccëgu màggal voile lay sol, maylus bu nooy bi, bu coton bi, bu weex tàll bi. Chaque màggal matin bi moom lay sol ba defar ndékki yeeg yépp ba pare. Su ma paree nag ma jël sama cotonnade wala dara ma sol ko. Su dee dañuy photo ñu photo, suñu photowul ma benn samay gan pare ci. Mais màggal du pour du pas puukare sax, parce que bu fekkee am nga temps bi, invité nañ la màggal, dalaloo kenn, bu la neexee mën nga def yenn accessoires yi, takku ba mel ni quincaillerie yi, jënd say tissu yu cher, def lu la saf. Mais dañu war a xam ne yoonu Touba dafa metti. Booy dem voile nga war a sol. Boo yeggee Touba matinal bi, matinalu Touba moo tax ñu naan cotonnade ko. Chaque période màggal da ngay gis jaaykat cotonnade yëpp génn parce que dafay tàng te cotonnade loo ñaq mu naan ko. Mais damay gis matinalu Touba fate matin te nit ñi def mbasin, def Getzner, takkoo takku maquillage bi. Touba booy dem defal, bu fekkee da nga bëgg maquillé, bu bëgg maquillé wu, defal kii boobu mooy crayon tatouage boobu noonu. Boo defee crayon tatouage bi, léttu sa renversé, jël sa musóor takk, perruque yeeg yeneen ak yeneen ak yëpp dalay encombré, parce que boo fa demee lekk rek daa metti. Waxuma la liggéey bi wala nekk si waañ bi de, lekk gi nga fa nar a nekkee rek dafa metti. Rawatina nag yow sa yaram diis, nga bëgg lekk, sa biir bëgg diis, dangay yanu, dangay surchargé, dangay yanu àdduna, te loolu dara jaru ko. Impressionné nit yi ak bëgg nit yi gis la wala kii. Man je me dis que ñii amatuñ vie ndeysaan. Bu ma leen gisee dama leen xaw a yërëm. Man je me dis kii mu ngi ci coono de, taf nag maquillé na kanam bi, def fond de teint, fatt pooram yépp, li mu sol diis na, ay takkaayam ñëwaat, bernde yi tege, nga war a lekk sa biir fees. Man dama bëgg nekk à l'aise tout le temps, damay bëgg free, nekk à l'aise sama yaram kii. Mais da ngay gis ku ci chargé boppam bay bëgg a dee. Encore une fois nañ leen wax ni que màggal du ay du xew, du xew, kii la nu mu tuddati, cant la, te yor yoru màggal jeex na. Ku ci am sa benn, xam nga kan moo mën ki teg otoom, chargé ko fruit ba mu fees, chargé ko ay lekk ba mu fees, te du bugg ci dara, day dem joxe ko ba mu jeex, mu taalaat otoom ñëw. Ñun chaque màggal
Ma ah ak kii raxas ndab ak duusi, ndax duusi chaque jour day tilim, day tooy. Yaa ngi dégg? Duusi ak di sotti ndox ci duusi ak di rooti. Xam nga màggal robinet day tëj. Di rooti, raxas duusi ak raxas perong ak genre truc yooyu. Waaye xale yi sax, est-ce que sax laa wax mën nañ tam nag liggéeyu kër? Xale yi yow mënuñu de, xale yi dañoo rey seen yaram yi bañ
Rox, ñun suñu kër Touba ci ginnaaw benn soxna Cheikh Béthio daf fa dëkk. Mooy magistrat bi la, xaw ma mboose moo may teree wax tur bi, Batoor.
Soxna Batoor.
Batoor la, merci. Léegi dañoo màggaloon ba pare, ñun bu guddi màggal suñu liggéey yëpp jeex na. Léegi ñu màggal toog si bunt bi, ñu ne feede kër Cheikh Béthio la, ma ne nañ leen dem foofu seetaan cant yi. Ñu dem, mu ne ñu dañuy dem kër Soxna Ayda fële.
Kër Soxna Batoor.
Déedéet, Batoor ci boppam moo ne ma fële la ñuy dem. Ci Soxna Ayda fële mooy fi kii bi di amee, fi cant yi di amee.
Jannatu wala ngaabu?
Jannatu, jannatu.
Medinatu Salaam. Non, non, Soxna Ayda.
jannatu Jannatu, non, jannatu.
Soxna Ayda duggatul Touba de, Medinatu Salaam lay Yàgg na.
Non, li ma lay wax, li ma lay wax Daawaati jéeg la.
Ok.
Li ma lay wax daawaati jéeg la. Ñoom moom biñ demee jannatu, benn amaat na beneen soxna Sëriñ Béthio bu fa ñëw ak Batoor mi, ñoom ñett ñëpp ñu ñëw. Boobu cheikh bi mu ngi dund. Léegi gis nga biñ demee dajaloo foofu ñoom ñëpp, gis nga kii nu mu tudd sox kër soxna Batoor rek, bi ma fa demee ki toog si bunt bi noonu di garder. Après bi ñu échangeante ay numéro et tout, ndekete entraîneur équipe bu mag la extérieur. Nga gis leen ni ñu simple, takk seen digg yi nekk ci ma ne ndekete amul foofu ku ndaw. Da nga leen di gis nga naan ah ñi ay ñuy jàpp si liggéey bi la et tout. Loolu mooy simplicité, loolu mooy loolu.
Kaay ma wax la leen, kaay ma expliquer la leen.
noonu la ñuy Santé.
Cheikh Béthio, Cheikh Béthio Thioune moo ëpp ay taalibe intellectuel ci jamono. Xam nga man mii, man nekkoon naa taalibe Cheikh Béthio. Man ndax xam nga man maa bëggoon, man nekk naa fi taalibe sëñ Seex Ndigal, taalibe sëñ Seex Ndigal laa njëkk a nekk. Après ma nekkaat taalibe Cheikh Béthio, doon dem cant ya Mermoz chaque samedi, yor sama njël bu rëy. Après bi ma jógee laa dem ci Kara, mais Kara moom day dóore, moo tax ma bàyyi Kara. Kara day jékki, Kara day jékki saa mel ni ko say. Ah, nga jot na tuma yaa.
Sérieux.
Barki yonent bi, barki Serigne Touba, sëñ Modou Kara day dóore, Kara day dóore de. Kara waxul benn taalibe bàyyi naa la ak Yàlla.
Te noonu laa ko faawee.
xamoo Kaay ma wax la, sëñ Modou Kara benn taalibeem day def dara ñu wax ko ko. Yow Kara réglé bi rek. Xanaa xamoo sëñ Modou Kara boo nekkee taalibeem da ngay réglé. Moom da ngay def dara mu jël ceinture am yaxam fekk na fa nga ne dóor.
Kara de jub juba la fa am.
Kan Rox, c'est pas pour rien ñu naan ko général.
Kara day
C'est pas pour rien ñu naan ko général kon.
Kara day dóore, day toroxalaate, danaan la yow mi waxuma ak yow ta jóg, danaan la jógal fii nga ni zëmm taxaw, dalay wax ay bal. Moom noonu lay def, garde corps am day jékki saa rek na la yow fii nga taxaw, néew ma la yow nga jóge fi. Moom yooyu lay def.
Rox ba ñamalu la ceinture.
Parce que Seydi xaw ma ndax léegi bàyyi na ko, mais Kara da daan dóore de. Gis nga Kara, xanaa yéen xanaa xamoo leen sëñ Modou Kara.
Kara dafa amoon ay taaliba yu tënk.
Kara, sëñ Modou Kara dafa amoon base. Xanaa xamoo loolu, président moom moo ko fi dindi. Base la amoon, base boo xam ne xale bu të nii nga commencé fa lañ lay yóbbu. Ku ñuy wax daam moom moo géré woon ba maanaam base bi.
Est-ce que xam nga daam moom, xam naa ko bu baax Rox. Ak jabaram ak ay doomam ñëpp xam naa leen.
Xale bu të ñu yóbbu la, moom day ñëw guerre bi moom mu jël ko en charge. Xaw ma ndax bàyyi na koom léegi, mais Kara da ngay régler wala moom mu ñëw régler boppam Situation bi.
Léegi bàyyi na ko xale.
40 bu daanu ba ci seen xott yi pour ñoom mooy loolu. Déedéet, des fois day leen dégager. Yëre olof da ngay dégager, yëre olof boo ko solee da ngay wane sa kanam, nit ñi gis ko. Kanam gi nag mooy da ngay dégager, ndax tey mënoo jël gelefa Touba ak ni mu tàngee nga yóbbu pouce 30 wala pouce 40 wala ondile boo xamante ne
Waaye Rox nag nogoy nogoy Kara moo jongo ma nag, nogoy Kara laa lii lan na nii ay nogoy Kara, nogoy Kara nag moo jongo ma nag, nogoy Kara moo jongo ma, sañse na nag, barke Serigne Touba Mbacke, nogoy Kara moo jongo ma nag.
Mu ngi noonu. Léegi dama ne la am na kii yoo xam ne ndax tey man mënuma concevoir yow tey boo taqee sax yenn bijou, bu fekkee tey sa bijou da nga koo bëgg a valoriser, bul taq ay cheveux yu gudd mu ne lambax ba pare. Touba dafa tàng, Touba jarut a yóbbu ay cheveux yu gudd. Coupe carré bu gàtt rek doy na ci Touba, boo xamante ne day yem rek sa nopp yi, sa nopp yi doy na. Ndax tey yow mënoo teg cheveux bu gudd nga tegaat ci musóor ak ba pare col yi nga xam colu greffage bi nga boole ko, nga bëgg cee tegaat musóor ak bijou yi ngay teg, maanaam da ngay chargé wu. Comprendre nga? Mais da nga ciy gis ku teg pouce 40 di la wan ne man pouce 40 laa am, daal di ciy teg grand bu bijou yi ñëwaat mu gën a chargé wu, mu ñëwaat lam bi mu gën a chargé wu. Comprendre nga? Problème mu simplicité rek moom ngeen am.
Rox ak pose lace yi, pose lace yi ak fond de teint yi ba ngay gis lace bi di lang ci kaw.
Ah, doy na waat.
Xaama jël Mami Ndiaye, kii sama kër gi la bokk. Léegi développé leen caat bu rok si ñëwal.
Waaye tubaarikàlla rek. Ah, caat demal.
Malukaar waa xaaral caat ma mami nuyu naa la. Caat siifal, caat moo si topp, après Petit Rox, après Malukaar ñëw. Caat bu rox, ok, Petit Rox ñëwal. Wala caat ñëw fi waaw.
Rox ñëw na.
Caat
Yaa ngi dégg? Xale yi dañuy xool nit sañse na lii, par exemple Rox sañse na lii, mu jàpp ko nga naan yow mii, man mii loolu laa war a sol, te du loolu. Nit ki li ngay solo, da ngay xool la nga xamante ne moo méngoog sa taille, sa forme, sa yaram, nga soloo noonu. Mais xale yi defatuñ loolu ndax dañoo complexé. Rox takk na ay or wala caat takk na ay or, man damay takk ay or, alors que solo du noonu. Da ngay xool li nga xamante ne moo méngoog sa yaram, nga soloo noonu. Xale yi nag defatuñu loolu. Ba ci kanam.
Waa ok, Petit Rox siifal, moom dafa mel dañ koy woo. Maluka ñëwal.
Waa tubaarikàlla, nuyu naa la Rox, nuyu ñi ci panel bi.
Malu Sama Malu d'amour.
Gis nga Rox, sañse dafa am ñaar. Danga naan tey man sama tissu laay mettre en valeur, nga takk lu simple pour ñu gis valeur tissu bi. Wala nga ni tey samay takkaay laay mettre en valeur, nga sol tissu bu simple, def sa queue de cheval, wane say takkaay. Mais ñun Sénégal xamuñu tissu bi la ñuy mettre en valeur, xamuñu bijou bi la ñuy mettre en valeur, xamuñu coiffure bi, xamuñu maquillage bi. Ñoom na lépp rëb, nga mel ni jeu de lumière. Duñu xàmmee loo takk, karang-karang gi duñu bëgg rey, paillette yeeg lépp di tàkk. Sañse du noonu. Gis nga, fit du sañse, xel mooy sañse. Waale wax na ko, sañse bàkk la te yaram moo koy dégg. Ñun Sénégal du ñu tenir en compte suñu morphologie tamit bu ñuy solu. Da ngay gis ñoo xam dañoo am ay épaules yu large.
Comme man, épaule carré.
Je te jure, loolu dafa am sens ci solu.
Dëgg la.
Ñoo xam ne dañuy am grand soutien, petit slip, dem solal la ko près du corps. Non, si c'est important, nit da ci war a tenir en compte solo. Loolu yëpp da nga ciy tenir en compte. Même xanaa xamoo sa couleur peau, da nga cee war a tenir en compte ba couleur tissu bi nga war a sol pour mu mettre en valeur sa teint. Mais ñun da ngay gis ku lëndëm ba mel ni malukaar, dem sol noir te ko ci noir. Noir am na nooy ñuulee doo ko sol. Boo xeesee am na couleur yoo xam ne doo ko sol. Gis nga, boo xeesee di sol champagne dafa rafet, ay rouge.
Osé.
C'est des couleurs en valeur.
couleur yu osé daal
Merci. Boo nekkee ku xees di sol ay vert, di sol ay jaune.
Ay vert garab di bleu de nuit.
Merci.
Noir da lay jàpp.
Ay violet da lay mettre en valeur. Il faut que loolu ñu xam ko balaa ñu sañ. Mais am naa sama xaalis rek, lu ma neex jënd, lu ma neex solo, lu ñu neex wax ñun tamit ah.
Ah, dëgg la de.
Loolu kese la. Nit ñi tey bu ñu leen di critiquer, c'est parce que ñoom duñu nekkatuñu n'importe qui ba ñuy wax ci seen solo. Tey boo gisee ay ñoom Rihanna, ils mettent des milliards ci seen tenue benn concert, parce que tenue bi lañ bëgg mu marqué public bi. Boo gisee grande marque yi di leen solal yenn tenue yoo xam ñun Sénégal bu ñu waxee suñu artistes yi sol leen di dañ naan lii dafa mode, alors que du question de modèle bi, mais message la la sañse di lancer.
Waa ak tamit Maluka, doguma la, Yàlla bu la Yàlla dag. Xoolal, gis nga, man dama bëgg tamit bu ngeen di jënd tissu, day leen jënd ay tissu yu raar. Tissu bu raar, man je préfère que ma am ñaari tissu yu raar yoo xam ne même bu chéré mu raar am valeur, moo ma gënal tey may jënd 100 mbubb yoo xamante ne tey mu ngi noonu. Comme ni ñu koy waxee, qualité meilleure que la quantité. Comprendre nga? Bu yeboo ñu ne ñaari yére yi nga am, bu yeboo ñu ne ñetti yére yi nii nga am. Yow xam nga ne tey màggal gi tey boo ci amoon tey sa pirxa bu raar boo xamante ne day raar. Déjà am na xeetu borode yoo xam ne màggal kenn waru ko cee sol. Màggal dafa tàng Tuubaa, da ngay xool borode yi nga xam ne dafa aéré, am na ay trou pour ngelaw li mën di dugg. Mais man am na borode yoo xam ne fii tey boo ko xoolee fii tey jii Allemagne, comme genre pilaveeru sedd yooyu, am na fii borode yoo xam ne demee comme genre sedd la. Comprendre nga? Man gis naa borode yoo xamante ne pour sedd la.
Mooy coton bu diis bi.
Nekkul pour tàngaay, pour sedd la, te sol nañ ko yóbbu ko Touba. Am na borode yoo xam ne mu ngi noonu pour ma vinta la. Borode da ngay xool tey tàngaay bi ak man dëkk ba may dem tey dafa tàng ak climat bi nga xool. Mais tey bul xool loo xamante ne tey daa rafet rek, wala loo xamante ne diw def na ko pour loo xamante ne diw def na ko dama ko war a def. Xanaa xamoo tey jii wóor na Yàlla, xool ay tresse sax nit sax munoon na koo leetu Tuuba, nga def say tresse tout derrière sa tresse yu rafet, Yaa ngi dégg? Ñu yokkal la ko yokk bu yam. Nga takk say bijou, nga xam ne sa kanam day génn. Booy musóoru teg ko ci sax, nga musóoru nga teg ko ci. Ndax Tuuba dafa tàng.
Rox, xoolal Première dame, Rox,
Mais tey da ngay xool perruque yi.
Première dame.
Première dame sax waxuma ay waxam, ndax kooku milliard, kooku kenn waxul ay waxam, ndax Marième Faye Sall.
Gis nga ni mu solo, gis nga lu simple li mu def.
Kan?
Première dame.
Ban première dame? Diomaye?
Waaw.
Waa, ñoom amaguñu xaalis, looloo tax ñu simple, bàyyi ba fii ak 3 ans.
Déedéet, déedéet, ah Rox nag, Rox, ay Rox, ay Rox.
Ah, nguur gi kat, kuy doog a ñëw ay xartum ngay sol. Marème Faye Sall bi ñuy doog a ñëw ay vax la doon sol, ñu dem tuuti mu yor ay bikini Hermès. 30 000 euros ay Cartier.
Rox ñi gëm naa ne li ñuy def dinañ ko continuer, simple na, rafet na.
Eh, man de xoola, tagguma kenn de, man waxuma waxi première dame, may ma rek ma wax ci xale yi. Fii ñoom dañoo yoragul rek, ñoo ngi doog a toog, mais nañ dawal suñu bët ba fii ak 2 ans, 3 ans.
Billaay, li muy def simple na.
Ah, Yàlla baax na. Nabu, yaa ngi fi, maa ngi fi. Nañ wax ci màggal gi. Nabu, bul tourner débat bi nga may wax man ay wax première dame.
Rox, man xam nga yan létt ñoo ma neex ci màggal.
Maluka siifal ñëwal.
Man damaa bëgg ay torsaat. Torsaat boo ko defee day valoriser sa kanam. Mais yow, imagine toi Rox, nga am kanam gu tuuti, mais mel ni bu Nefertiti, ba pare nga dem teg greffage rein de milieu ko wàccee ko sa kanam gi. Nan la ñuy xamee yow sa kanam nu mel? Nan ngay mën a valoriser sa kanam? Am na yoo xamante ni di foog ñu ciy bàyyi xel bu ñu bëggee solu. Solu amul gàcce, amul rus. Demal ci internet bi, ba fi internet tegee da kenn solo, nga dem xool yow lan mooy sa morphologie.
Xoola malien yi, xoolal malien yi ni ñu devancé, xoolal malien yi ni ñu gën a, xoolal malien yi devancé nañu.
Nigérien yi laay xool. Man nigérien yi, man ñoom ñoo ma neex ci sañse.
Waxuma sax waxu nigérien yi, ndax nigérien des fois seen sëri day gàtt, ñu def ay wantaay. Man waxuma nigérien yi, mais Sénégal ñoo dàq ñaw Afrique ba mu daj. Sénégal, ay tailleuru Sénégal doo ko gis fenn ci àdduna. Barke yonent bi, boo demee Congo boo demee Congo Waa, dëgg la, mën nañ sañse, mais man j'aime pas, wax dëgg Yàlla, man seeni robe droite neex na ma, mais xaaral, kii bu rox da ngaa am na xale buy jooy man xale mooy jooy foofu.
Rox, Nigérien yi loolu seen cosaan la de, seen bu gàtt seen cosaan la de, seen cosaan la mais mën nañ sañse de.
Tey dama lay expliquer ñaw Afrique ba mu daj, Sénégal a fi dàq ñaw. Xam nga la moo tax ma confirmer leen ko? Congolais yi dañ ma koo confirmer, Tanzanien yi confirmer ma ko, Togolais yi. Bu ma nee sénégalais la, nga ne ma eh, les tailleurs de sénégalais là, est-ce que tu connais quelqu'un là-bas? Dañ lay laaj ne la ndax est-ce que nga xam nga koo xamante ne mën na maa defaral mbubb. Déggoo ma ne la ñaw Afrique ba mu daj, ñun kenn dàqu ñoo ñaw. Ñun booy xool modèle yi nga xamante ne ñun moom la ñuy ñaw, maliens yi moom la ñuy copier, ivoiriens yi moom la ñuy jéem a copier. Amoo chic mii nii, booy xool ci sénégalais yi rek lay copier ay modèle. Xaw ma ndax xam ngeen ko wala xamoo leen ko. Ay yére sénégalais rek lay sol. Ndax sénégalais yi dañoo mën a ñaw.
C'est vrai, même seen
Waaw, mu ngi noonu. Yeneen tam léegi boo demee ay Burkina ak yooyu, booy xool ay comme ay grand boubou sénégalais, ñoom ñëpp ay tailleuru sénégalais ñoom ñoo leen di ñawal, ndax sénégalais ñoom ñoo quitté Sénégal dem ay Mali, dem ay Togo, nekk fa di ñaw. Mais ñun dañoo am ay
Rokhaya, yow loolu sori na sax. Xoolal Beyoncé, ku koy ñawal du jëkkëru ki joué Karma, Moussa Versace la tudd xaw ma, Versailles mooy ñawal Beyoncé di.
Non, Moussa Versace day jaay ay yére prêt-à-porter lay jaay wala.
Awa daa am écho.
Awa, da nga am écho bu fort. Awa, wàccal nga ñëwaat. Non, Moussa Versace ñawul. Moussa Versace ay robe lay jaay prêt, ay kii ay prêt lay jaay. Am na keneen koo xam ne da koy ñawal, kooku ñawul de, day ñaw.
Si day ñaw, jëkkëru kii bi, nday am nday mari xaw ma nday nan.
Ah, day ñaw, ok, kon mën na nekk, ok. Mama siifal.
Kat solo moom dañu mel ni dañ kaa xaw a tële, xaw ma dañoo bëgg a def mel ni ay quincaillerie. Or ku ko am mën nga kaa takk, ndax ku sañoon takk ay or, mais dafa am noo koy defee daal, parce que da ngay gis artistes américains yi dañoo yor ay diamant seen, soo duggee seen dressing, mais c'est incroyable. Mais nekkul la ne sa dressing ba yëpp la ñuy jël def ko seen baat yi, nekkul la nekk sa dressing ba la ñuy jël takk ko di wane ne am naa ko. Da ngay imagine toi ñu yem Sénégal, Viviane lépp la am, mais dafa simple. Xale bi su génnee nga ne kii chaîne bu sew lay takk si baatam.
Mama nag am nga fit. Viviane mi ngay xool naan ko xale bi, xanaa xamoo Vivi entre 71 72 la. Yàlla.
Wante Vivi dafa rafet, xale la. Vivi kay instant yi moom.
Ñaawul moom, dëgg Yàlla.
Mën nañ ko boole si génération bi. Man ko mën nañ ko boole si génération bi, ndax moom sax moom nee na deful boppam sax mag, moom xale la def boppam.
Mais l'âge moom mu ngi nuyoo moom, ma ne ko l'âge moom mu ngi nuyoo.
Mais elle est tellement simple. Xoolal, xoolal, xoolal màggal gi rek. Elle est tellement simple. Mariage doomam bi su ko neexoon mu def lu ko saf, mais dafa simple. Xale bi gisoo ko mu takk addunay bisu, te li mu yor si jàmm ak or kenn xamul nu mu toll. Mais du ko dévoiler lépp. Nit ki da ngay sol di méngoog, soo solee yére da ngay sol bisu yi méngoog yére bi. Mais faut pas nga jël sa bibliothèque yëpp nga ne lii laa am lépp, nga jël ko nga def ko sa bar, nga mel ni kenkaay di quand même. Nañu xoolaat sañse yi tamit, xoolaat li ñuy solu. Am ko, am naa ko rek dama koy def. Non, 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 nit ñaa ngi ko am ne mëkk ak moom noppi.
Waaw.
Ay nit a ko am am pagaay di génn te doo leen gis, doo ko gis seen yaram, doo ko gis seen kanam. Doxee wuñ ko, waxee wuñ ko. Àdduna daal nit damaa bëgg ku humble, ku simple, ku oyof, ah ba ñëpp nit ñi ñoo lay waxal ne yow, nit ñi ñoo lay waxal say baax baax, doo toog di ko wax. Keneen na siif, après maa ngi ñëwaat.
Waaw, mu ngi noonu. Ok, madame Diouf sama waay.
Maquillage yi tamit nañuy jënd fond de teint bu niroog seen teint yi.
Waa dëgg la nag, dañoo war a bàyyi nag crélissé yi ñuy xoos. Nacré bi. Ba pare tamit ay lèvres tamit tey tamit même tam maquillage bi, xam nga man tey man damaa yor 2 kilo tuñ, man ay tuñu ngand laa yor.
Fond de teint yi moom man
Man tey am na yenn yoo xam ne rosa yoo xam ne bu ma ko defee damay mel ni njóogu. Comprendre nga, damay mel ni njóogu intéressé. Xam nga tey man 2 kilo tuñ laa yor déjà. Man il faut que may def tour de lèvre bu doy waar, di laal ay lipo lèvre, di moytu ay rosa bu rouge ak genre truc ak doore yooyu. Boo ko defee noonu nga am ay tuñ yu rëy, da ngay mel ni njóogu, da ngay mel ni Ronaldinho. Comprendre nga? Moo tax maquillage tamit ku ci nekk da ngay xool say tuñ lan la àndal. Bu fekkee da nga am nag ay tuñ yu ndaw a ndaw a ndaw, boobu ngay jéem a def rosa yu osé yooyu, bu ko defee mu génne say tuñ. Comprendre nga? Faar yi tamit niñ koy tegee ak xef yi, des maquillage nay simple, mais poudre bii ngeen di jël di ko tayoo tayoo ko tayoo ko, des fois nga gis koo xam ne comme rox lay mel, day am 2 kilo tuñ, laal nag rosa tout wala nga laal doore. Am na tam rosa yi xew léegi, moo nekk rosa yu beige yooyu, xaw ma nu mu tudd. Am naa ci Zeyna, moo ma ci may cinq, moom gu ci sax la ma ci jox. Moo nekk yu kii yi, xaw ma nu mu tudd, clair yi te muy clair rek te mel ni beige, nude nude. Waa moo tax waa nude bi nag bu amul blessé, nude bi dina am moor. Nude bi bu amul blessé dina am moor, ndax am na lèvre yoo xam ne nude waru cee dem. Nude dafa am lèvre yoo xam ne da nude la, am na lèvre yoo xam ne nude waru cee dem. Waaye nude bi léegi Sénégal ku ñu maquillé rek daal lay defal nude. Day leen càmbar yan lèvre ngeen di war def nude ak lèvre yi ngeen xam ne du ngeen ci def nude, ndax tubaab bi sax bu lay maquillé day xool sa kanam ba pare xool lan ak lan lan la ci war a def. Man Sénégal rek laa gis koo xam ne dañ koy maquillé nga toog ne est-ce que am naa fu ma ko xàmme, ndax des fois ku ci maquillage yu génn yow dootoo ko xàmme. Man sama problème loolu la. Man loolu man damay arrivé, damay gis nit lu yàgg ne waa kii am naa fu ma ko wax, damay jékki saa il faut ma jël sama temps xool pour ma xàmme ne kii kan la.
Parce que Maquillage yi ñoo naturel la tur rox, maquillage yi ñoo naturel la tur. Te tubaab su lay ñawal sax dina xool sa morphologie doog laa ñawal. Su lay
Dëgg la, am na ku ko bind léegi, nee na base bi contourum la.
Waaw, dina xool sa morphologie doog laa ñëw, dina xool sa contouring doog laa defal. Gis nga même nude bi nekkul da nga ko war a def au foncé, au orange, parce que ñoom dañuy def nude teg si orange. Looloo tax nude bi su rayul rek dina am dina gaañ ñu bëri.
Ah, nude bi bu amul blessé dina am.
Soo koy def da ngay def marron bu clair, nga def tuuti nude, def jël pinceau esponse ko mu clair ba mel ni naturel. Mais nga jël nude bi, jël orange bi yëpp nga jàmbaje ko sa tuñ bi, ba ku la gis sa tuñ bi rek lay gis. Loolu moom bëgguma ko si maquillage.
Yow nit yi da ngay wax, man faar yi ñoo may bëgg a rey, ndax tey boo defee farage da nga war a def gloss kese, nga xam ne sa bët yi dañ koy mettre en valeur. Bu fekkee nag sa lèvre nga bëgg a mettre en valeur, nga def ci couleur fard bi, nga def ko fard bu léger wala bu chaud bu tuuti. Mais da ngay gis ku def fard, def xef, def eyeliner, xëcc ko ba ci catu noppam yi, contouring bi ñëw ba ci wetu bakkanam bi. Contouring am na ñoo xam day yokk seen tuñ.
Waaw, comme man mii tey, man tey jii man su ma defee ku contouring la ila, xam nga man sama tuñ yi dafa bari.
Rox nag am na ñoo xam ne salon yi la ñuy tooñ de. Da ngay ñëw nit ki di ko maquiller lu soft, lu oyof, xam nga lu mu lay wax? Na ngéwale fond de teint bi doyul, nangam bi doyul. Léegi comme moom le client est le roi, moom li mu bëgg rek nga koy mu obligé defal ko aussi.
Dëgg la de, ak xef yi mel ni ceeli. Ak xef yi mel ni ceeli.
Li mu bëgg Man mii damay maquiller nit, defal ko lu soft, des fois mu ne ma na ngéwale, defal paillette, defal ba mu doyal. Am naa si ay cas et da nga koy obligé defal li mu bëgg aussi.
Highlighter bi tamit bi ngeen di def seen joues yeeg seen bakkan yi, dimbali leen ñu ci. Highlighter yi ngeen mel ni ay pro kii projection yooyu.
Yow xanaa xamoo Maysa.
Highlight bi Highlight dañ koy jël, highlight dañ koy jël def ko seen kanam yi ba ñuy
Waaw, keekaa ngi noonu. Keeka borom.
Rox, may ma ma ñam boobu tuuti.
Ñëwal, waaw.
May ma ma ñam tuuti. Rox, xoolal Maman Ndiaye li mu wax léegi nii, je suis pas d'accord. Xam nga lu tax? Parce que yow doo ñëw toog sama salon pour ma maquiller la, man may professionnel war a liggéey sama liggéey, ngay yàq sama touche. Déedéet, du ma ko nangu. Soit da ngay am confiance ci sama loxo, ma defal la li xamante ne c'est pour mes clients. Amoo confiance boobu faneen, mais doo ñëw ne maan na saf, na gën a xumb, na kii bu génnee moom kenn du ko wax de, ki ko maquiller la ñuy wax. Maman, foofu je suis pas d'accord ak yow. Bul nangu loolu, bu kenn yàq sa touche loxo.
Waaw.
Sa liggéey bu la ko.
Xam nga li ma lay wax nii, da surtout ñu bëri tey ay salon, ay coiffeur, suñu ñëwoon tey dinañ la wax même chose. Dañ lay wax même chose parce que ñun ci la ñuy liggéey. Des fois nit ñëw nga maquiller ko lu soft, lu rafet, mais comme li ma la dafa am ñoo xam dañoo rëb de nature, dañoo bëri, ñoom lépp lu ñuy def trop lañ ciy def. Soo ko bàyyi, soo leen ko defuloo sax, suñu génnee laal si touche, donc sa loxo day yàqu balaa caag nag. Comme ñoom ñoo ko bëgg nga defal leen sur.
Non, mais loolu tamit mama kaay wuyu ma. Mama, man damaa xaw a am benn rew boo xam ne day xaw a génn fii ci sama pokkotaan bi noonu, ci sama mbagg bi. Ma am sama benn xarit boo xam ne dafay tatu, ku tudd Daniela, koo xam ne day tatu ba pare. Sama xarit la de, sama xarit, dañuy demante anniversaire ak yëpp. Dafa yor foo xam ne day tatu. Bi ma ñëwee ma woon ko rew bi, ma ne ko lii est-ce que doo ma ko tatul mu nëbbu? Mu ne ma bëgg naa xaalis loolu, mais lii du ma jël engagement def ko, ndax po boo xam ne dafa ubbeeku ba pare. Barke Seydina Muhammad, dafa bañ. Dem naa ci ñaar ñoo xam ne dañuy tatu pour nëbb ko, mais dañ na ma carrément noonu po bi. Xaaral, maa ngi ñëw.
Waa, nuyu naa leen si loolu ne Malukaax maytuma.
Maa ngi ñëw.
Yow laa sama TikTok, sama doom bàjjen nga, yow laa sañ a wax.
Waa, baax na, baax na.
Sa PP bu nice.
Waa, gis nga léegi, xam nga dama bëgg a participer tuuti. Ñun sénégalais dafa am yoo xamante ne dañ koy jaawale. Voilà, que ça soit si même si tenue yi, parce que am nañ tenue du jour, tenue soirée et tenue de nuit. De même que maquillage aussi, dafa am maquillage yoo xamante ni soirée nga koy def, am maquillage yoo xamante ni du jour, am maquillage yoo xamante ni booy liggéey yi da nga ko war a def. Parce que nit mënoo jël sa kanam gi rek def ko comme genre benn poupée noonu, heure bu la neexee rëdd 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 ba mu saf, et puis trop maquillé sax baaxul si kanam. Ku nekk war nga xool wala nga ut conseiller koo xamante ni même tailleur bu lay ñawal wala fa ngay jëndee yére wax na la mën a conseiller, nga am confiance ci moom. Si bu fekkee kooku c'est un professionnel, mën na la conseiller de telle sorte que boo génnee kenn du la joxoon.
Leen live baa ngi kii, dañu may signalé. Ay waay, tapote leen.
Ah, soxor nañ nag signalé, xaaral de leen tapoter.
Wóor na Yàlla, mu ngi nii rouge, tapote leen. Waa, ñëwal nafar. Waa nafar, ci loolu yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi nii Rox, namm naa la.
Maa la raw.
Xaaral, xaaral ma yégal.
Ñëwal fi nga nekkoon baax na.
Continuer parce que kii bi c'est très important, c'est ñu ngi ciy jëlee njariñ. Xaaral ma xaw a yéegal tuuti ñëwaat.
Ah ok, waa léegi tey bu ñuy wax tey dañoo ñëw tey fashion police biir ndërmeelu. Léegi dañ koy def événement bu jotati, dañ ciy def fashion police, comprendre nga? Même man sax bu fekkee fashion police nekkul nag, bu leen ko jëlee affaire soxor, ndax critique gi day tax yow ëllëg. Gis nga tey màggalu ren gi, tey am na ñoo xam ne jël nañ ci tey, maanaam tey déwén ah di ngeen gis tey ñi nga xam dañ leen a critiquer nii tey ci màggal gi, bu déwénee tey di nga leen di gis ñu def effort. Te gis nga ay nit buñ nekkee dañuy waxante dëgg. Gis nga sénégalais yi, am na ci ñoo xam ne barki Seydina Muhammad Yàlla yàqamti na leen. Bëgg nit bu mu tax nga di ko jay. Man tey gis nga malukaa mi tey bu solee loo xamante ne kii mu tam nekk sama nit, même su ma ko waxul ci kaw dinaa ko woo ne ko ah malu daanu nga, déwén kat na nga defe nii ak nii. Man sama gis-gis laa lay wax ah, mais Sénégal neexut a waxee, ndax bu tey koo yedd mu ne la da nga soxor, da nga ko amul, boo ko amoon sol ko. Màggal gi Serigne Touba nii la def. Xam nga ñun dëkkuñu Europe, ñun ñëpp ay sénégalais lañ te dañ daan dem màggal, comprendre nga? Ñun dañ daan dem màggal, comprendre nga? Ñun ñëpp tey, ñun ñi fi ñëw Europe tey, am na ñoo xam ne màggali nañ ba dagg, ndax man yaroo ma fi, juddoo ma fi, damaa toog ba am 20 at ak lu teg doog a ñëw fi Europe. Kon mënuma fee toog naan fàtte naa culture Sénégal, nana nii nana naa. Même train bi su ma fi bàyyee tamit am naa loo xamante ne Xam naa ko. Mais tey Sénégal neexut a waxe. Tey koo wax rek dañ naan la boo ko amoon sol ko, boo ko amoon takk ko, da nga soxor, da nga iñaan, da nga lii, da nga laa. Critique dafa baax. Nit ki buñ leen di critiquer des fois, après loolu da nga siy jàngat. Peut-être mën ngeen koo bañ a nangu de, mais au fond da ngeen koy nangu. Ndax gis nga tey jii màggal gi tey ñi nga xam ne tey dañ leen a critiquer ne leen da ngeen a échec, déwén dinañ defaraat seen toogaay. Bu fekkee liñ sol baaxul, déwén dinañ góorgóorlu. Te tey bu ñu leen xasee ne leen da ngeen a li ngeen sol dafa rambax, déwén seetlu leen dinañ góorgóorlu def loo xamante ne mu ngi xaw a simple et tout. Kon critique dafa baax si lépp. Fii influenceuse dañ leen di critiquer, ñoom Rihanna dañ leen di critiquer, ñoom Kim dañ leen di critiquer, ñoom Beyoncé dañ leen di critiquer. Waa léegi sénégalais lan moo tax moom heure boo critiquer rek mu ne la da nga soxor, da nga iñaan? Arrêté leen loolu, dee leen nangu, nekk leen ay sportif. Nit da ngay nangu, ndax tey jii képp ku ñuy wax ci yow rek santal Yàlla. Ndax tey am na ñoo xam ne juddu nañ ci 18 millions yi Sénégal ba tollu nii te kenn waxul ci ñoom. Mais comme yow yaa ngi def nit ñi di xool ba di la wax loolu kay sant Yàlla la. Mais nit da ngay nangu critique. Tey jii lii bu ma ko solee, buñ ma ko critiquer, dinaa ne la ah man kat dinaa toog am jàngat, xool erreur yi nga xam ne dama ko def. Mais sénégalais lépp xol la koy dugge ak defante. Te gis nga des fois dee leen def loo xam ne dafay naturel, mu nekk naturellement, maanaam ci yéen seen bëgg-bëgg. Lii maa ko gis jënd ko mu neex ma, ma def ko bëgg ko. Mais da ngay gis allure bi ñuy ñëw mu leer la nit ñi dañoo ñëw allure defante. Moo tax yooyu suñu boroom du leen ci may ndam. Tey xale yi nga xam ne dañ leen fee apprécier ñëpp, te leer na ma ne ay mètre 3000 lañ jënd, mètre 5000, mètre 4000. Am na ci xale yoo xam ne soluñu ay tissus yu seer, mais dañ koo ñëw ñëw bu simple, sol lu simple, mu jàpp leen, jàpp seen taay, mu rafet, nit ñi apprécier leen, apprécier leen. Bébé Eva solul tissu bu cher, te pourtant li mu sol dafa rafet. Elle est toute simple. Am naa benn yére bu weexam boo xam gis naa ko, takkul sax chaîne, baatu kese la def, baat vide, takk ay veeram. Ndaxte ñaa solul lu cher, te pourtant elle est toute belle. Lu rafet la sol, mais dafa xool li ko jàpp, tailleuram kub ko mu ñëw chargé wul. Kon nag solu nekkul ci xaalis, solu nekkul ci alal, solu ci xol la. Ak yow na ngay ñëwee ak nit ñi na nga koy wane. Mais am na benn haine boo xam ne boo ko dugalee ci solu ak lii maa ngi koy def tey sama noon yi tey du ñu nelaw, tey lii bu ma génnee tey sama noon yi dévier, yooyu boo koy def yooyu noonu doo ci am ndam. Yooyu suñu borom dalay toroxal, boo ci waree am ndam sax doo ci am ndam. Sañse da nga koy simplal, li xale yi naan damaa ubbi sama armaal mu wadd ma tegoo comme noonu rek, bu simple rek rafet. Te tamit boo ci jubloo tamit pour ah lii kat maa ko jënd mu neex ma sama xol ma sol ko noonu, suñu borom dala ciy defal ndam. Ndax yow yére yi ngay jënd sa bopp nga koy jëndal, or yi ngay jënd sa bopp nga koy jëndal, jëndaloo ko ma Sàmba, jëndaloo ko ma Demba. Dee leen def ne lii tey maa ko jënd pour defar sama bopp plaisir. Mais Sénégal la plupart ñi solu ñëpp ah dañuy solu ndax samay noon, or yi dama koy jënd ndax tey sama noon yi tey guddik tey sama noon yi duñu nelaw, sama kii noon yi duñu nelaw. Te wax dëgg Yàlla fekk kenn noonoowu leen, kenn noonoowu leen. Loolu la ñuy wax esprit bu négatif. Ndax loolu day mel ni bu doon fii la tey Europe dañ lay jël dugal la ci ruq, wutal la benn koo xamante ne dalay defal thérapie, naan la ñëwaatal nii ci àdduna, defal nii ak ndax yow esprit bi nga yor yow maanaam da nga koo yor, da ngay mel ni ku am dépression daal. Ay sama noon yow lépp looy def yow doo ci xalaat yow sa bopp. Ay lii tey bu ko Natacha gisee xolam du neex de, guddi tey gi sama noon du nelaw de, bañ nga ko sax ba statut sénégalais yëpp loolu la. Guddi tey sama noon du nelaw de, e noq national, e gañe naa bureau yëpp, e kii door naa ko 3-1. Man yooyu ay affaire dof la si man, yooyu ay reetaan man la may def, ndax dama naan kii jëndul pour boppam, kii sañsewul pour boppam, kii dafa jëndal pour nit ñi. Man su ma demee man bay jënd, man du ma jëndal kii que ce soit. Maay xool li mu neex ma, ma jëndal ko sama bopp. Bu ma ko solee ku ma critiquer ak loolu je m'en fous. En tout cas maa ko xool mu neex ma, ma jënd ko, ma sol ko, c'est tout. Loolaa amoon lu may vuruj na kii ubbi ki mujjee dugg wala Raysa mi yàgg na fi.
Allo Rox, yaa ngi dégg?
Raysa, waa maa ngi lay dégg.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm chérie.
Maa ngi nuyu ñëpp. Rox tamit war ngeen wax ci tamit ci ñi nga xamante ne Rox da Yàlla na ma Yàlla baal, dañoo yor 3 kilo yi ween di sol ay bijoutier, fu ñu xëcc di xëcc rek. Bijoutier du borom ween ñi amul ñu tàpparle lañ ko defee, mais da ngay gis koo xam te da koy sol ween yi mu ne pot minute bu jot muy xëcc di xëcc rek.
Benn boobu. Deuxième bi, poudre yi, da ngay gis ko xamante ne dafa ñuul kukku, ñu defal ko poudre boo xamante ne loos bi cinq tons lay yor, tànk yi boo ko gisee couleur am, baat bi couleur am, nopp yee couleur am, kanam gee couleur am. Nañu bàyyi loolu lillahi wa rasulihi. La ma gën a yemba waxoon, lu mu gën a simple mu gën a rafet. Dama mës a dem Sephora di ut poudre. Xam nga lu ma waa ji wax? Góor la sax, mu ne ma poudre du pour niñ koy defee, mu ne ma poudre pour kii la, pour masquer imperfection yi la. Mu ne ma nit warul poudre sax génn ñu xam ne dafa def poudre. Nee na nit warul poudre génn ñu xam ne dafa def poudre. Poudre da nga ko war a def ak teint. Dañuy jël benn machine teg ko ci sa kii bi, yow xam nga li may wax, teg ko ci sa der bi, ñu xool ban numéro la matchal, ñu dem xool numéro bi génneel la ko. Sénégal nag da ngay gis salon benn poudre lay yor. Man bu ma ñëwee mu defal ma ko, ku ñuul ki bu ñëwee mu defal ko, ku xees ki bu ñëwee mu defal wax ci.
Éponge tamit. Ak tamit éponge itam dee leen koy fóot, ndax man mënuma tey jii am na kanam yoo xam ne man tey mënuma jël benn éponge wala benn genre pinceau boo xam ne tey da nga ciy defal nabu, defal ci kii, defal ci kii, nga defal ma ko. Man kon balaa caag man tey xam naa ne su ma doon dem tey, man moom mosuñu maa maquiller. Man ca maquillage 1000 francs yi laa gëj a maquillage au salon nii. Man kenn mënu maa maquiller, ndax man maquillage de un man jàpp ma. Man maquillage man ñim jàpp man bokkuma ci. Man ay moo nekk ba may jànqatu noonu di am 15 ans na ma doon maquillage ba tey noonu laay maquillé, crayon suufu bët ak lipolèvre, ndax mënuma crayon sax bu ma ko defee, barke yonent bi, mënuma sax crayon. Moo tax damay ragal a def lu bari, peut-être ma juum, mënuma. Mais tey man ku ma doon maquiller, billaahi wallaahi, xam naa di nga ne am naa client bu compliqué, ndax de un samay pinceau dama koy yóbbu, samay éponge dama koy yóbbu, ndax man tey mënuma comprendre nga jël benn éponge nga tayal ci kii ci ñaqam poudre, ci kii mu ñaqam poudre, kenn xamul, feebar yi bari na, on sait jamais. Mën ngaa tey nga épiler koo xam ne mu dagg, koo xamante ne tey ji dafa am feebar wala dara, nga jël éponge bi, man tamit sama yaram dagg wala dara, nga jël éponge bi nga def ko ci ne ma mapp affaire yooyu, man tamit ma am, kenn xamul. Mais da ngay gis man temps ba may maquillage, da ngay gis buñ la defalee éponge bi nii, yow dalay leen éponge bi yow dafa teg tilim ak ñaq, day mel ni lu guus, éponge bi day mel ni lu guus. Man buñ ma ko newaan tay, sama yaram bi danaan satatatatata, sama yaram bi day daw, ndax éponge bi day teg, comprendre nga, day teg, day mel ni lu guus, day mel ni lu tooy, te moom la ñuy jël defal la ko, keneen ak keneen ñëw ñu daal la koy defal, comprendre nga, mu dekk ñàkk. Pour man loolu noonu dama jàpp ne dafa salte. Mieux vaut nga am sax yow sa maquillage bopp, nga defal sa bopp li nga xam ne yow moom nga sentir, nga defal ko sa bopp au moins. Ndax gis nga tey maquillage bu simple rek rafet. Même tey boo yoree sa poudre bu baax, boo jëndee sa mag bu baax, sa fond de teint bu baax, wala nga jënd sa Fenty Beauté bu baax, nga am sa lipolèvre. Am na lipolèvre joor boo xam ne mu ngi jar 35 euros. Joor lipolèvre boobu dafa rafet rafet, surtout bi nga xamante ne daa mel ni lu am mauve clair bi. Boo amee sa ñaari poudre, sa benn poudre bu baax, sa benn fond de teint bu baax, barke yonent Yàlla ma xam ne xoolal, jaru sa ngay dem salon. Fi nga toog noonu boo ko def, am na ñoo xam seen simple moo dàq ñu dem maquillage. Man gis naa ñoo xam ne buñ simple nii dañuy rafet, mais bu ñu maquillage dootoo leen xàmme, dañuy mel ni beneen nit. Maquillage nekkul ñëpp la jàpp. Am na ñoo xam ne maquillage bu chargé wu jàpp leen. Am na ñoo xam ne poudre bu yam tuuti, tour de lèvre, daa di def lipolèvre, da leen a jàpp. Am na ko tudd Rita, Rita Oral, kooku dama bëgg ni muy maquillage oo, ndax moom façon maquillage am, man façon maquillage boobu man moom laa bëgg. Moom fond noir lay def, teg ay xefam, def tour de lèvre, daa di laal lipolèvre am, da koo jàpp. Xale boobu ni muy maquillage oo rafet na comme Fatel.
Rox, teg si beneen mbir tamit, Rox.
Waaw.
Dafa am loo xamante ne jàpp na la te man jàpp ma. Da ngay gis kuy dem sax nga sol benn yére, mu ne dem ca tailleur bi ne ko ñawal ma comme yére bi nga solo Rox. Li jàpp Rox man mën na maa bañ a jàpp. Nga gis tamit koo xamante ne sol nag biir bi tamit nag, ngeen baal ma nag, critiqué ma kenn, defuma body shaming. Boo amee yenn biir yi ak yenn dënn yeeg yenn forme yi, del sol lu ample te ñu bàyyi yu yenn yu sexy yi ñuy sol, parce que dafa rafetul, daf ñoo jàppul. Ngeen baal ma nag, critiqué wu ma kenn, damay wax rek.
Amul ngeen baal ma, Sénégal lañ dëkk, dañuy wax ñoom ñoo jël seen sant exposé ko.
Waaw, nga gis Rihanna coupe na karaw gi, jàpp na ko.
baal ma kay amu ci.
Man sama kanam bu yaatoo am nu mu mel, bu ma kubee du ma jàpp. Am na koo xamante ne greffage bu gudd moo ko jàpp.
Waaye yow Raysa, yow doo ma bàyyi. Raysa, xaaral ma ñamal la lu neex. Xam nga Kumba Gawlo dafa génne ñëwal ñu fecc, daa di wat bopp bi. Kumba Gawlo, xam nga ne loolu noonu yàgg na, ñëwal ñu fecc wat bopp bi. Man tam ma dem ne ma ni man damay dem coupe, njëkkate man dama am cuukel te man xaw ma ko woon, mais maa dem coupe sama bopp bi dagg, njëkkate am naa cuukel. Nit du xam boppam.
Bi ma paree, ñëpp naan ma moyow mi lii moom lakk la wala xam la nday star. Njëkkate cuukel bu mel ni maanaam laa wax kusu ginaar. Cuukel bu ne muut moom laa am te xaw ma ko woon. Te keroog ba ma watee laa xam ne dama am cuukel boobu. Ba tey man danga maa gis man ci ay watu, danga maa gis man ci ay dégradé. Benn yoon laa ko def, du ñaar du ñett, ndax dama am cuukel. Dëgg la.
Waaye rek ba ma tàcc maa ngi taw. Léegi nag ngeen baal ma ak nag, nit ku nekk da nga war a xool li la jàpp. Boo taxawee ci seetu sax, yow boo xoolee sa bopp, nga taxaw ci seetu nga xool, nga war a xam ne lii rafet na wala rafetul. Wala yenn couleur bu tàngee tamit, du n'importe quel tissu la ñuy sol, du n'importe quelle couleur. Dafa am tissu yoo xamante ne pour guddi la, am tissu yoo xamante ne pour bëccëg bi. Bu tàngee coton yeeg kii, mais da ngay gis koo xamante ne day sol tissu jiital xaw ma sat xaw ma ban tissu la, ratax ratax bi mu ne ñàkk kole ci sa yaram bi, ngay ñàkk foo toll. Ak Getzner yi tamit, tàngoor bi, bàyyi leen ñetti abdu yi ngir Yàlla. Góor ñi, Getzner ñetti abdu, nga sol pantalon, sol silettement, sol sabandoo, teg ci grand bu tàng jër, ngay furux furuxi, ñaq toy xepp bay siit. Ah, tissu coton yaa ngi fi, solo lu simple. Li gars yi naan c'est pas la guerre.
Gis nga Raïssa, man côté boobu laa nekkoon par rapport maquillage yi ak sol yi, parce que sénégalais day solu pour defante, solu wuñu pour solu boo xamante ni dafa correct. Fii la ñuy dem, lii laa war a sol, wala telle heure guddi damay dem boîte de nuit, lii laa war a sol. La ñuy sol ca kër ga ak ca mbedd ba ak ca ngénte ya ak ca dëcc, xamuñu ko, parce que seen lépp defante la. Seen àdduna dañ ko defante tout le temps, ñu ngi nekk di defante. Seeni maquillage, xamuñu maquillage da am na maquillage boo xamante ni pour guddi la, am maquillage boo xamante ni pour booy liggéeyi la, am maquillage boo xamante ni pour journée la. Seen àdduna lépp la ñu defante, lépp lépp. Ñoom seen lépp dañu nekk di ko defante. Xoolal nii laa def, xoolal samay noon tey duñu nelaw. Mais attends, kan moo la lijjanti? Yow da nga yor sa vie, l'autre personne aussi am vie wam. Mais jël sa àdduna parce que yow la ngay defante, yaa ngi ciy dépensé xaalis, mais jagul. Bu dee say noon aussi nga bëgg a toroxal, say noon ñu ngi lay xool di la ree parce que la nga sol jagul, la nga maquillé jagul, la nga takk jagul. Gis nga am na pierre précieuse yi gars yi di takk nga xamante ne xoolal, ça coûte excessivement cher. Am na si bijou yoo xamante ne ñoo gën a cher or, te tey jii boo ko takkee génn, yow ku xamul du xam valeur la nga takk. Mën na critiquer, xool ko la mu takk na mu bonee, moom de chaîne bu bon la takk wala bague bu bon la takk, alors que non, y a des bijoux qui coûtent excessivement cher te du or. Or rek nekkul bijou bu am valeur. Seen tissu yi ñi ngeen ñi sol, am na yenn dëkk
Non, or sax wuyu ma, or sax, non, or sax dafa am bijou yoo xam ne dafa rafet. Am na ñoo xam ne mënuñu jënd bijou. Sénégalais yi la plupart ñi nga ciy gis, am na ci nag ñoo xam dañuy takk bijou yi rafet. Comprendre nga? Man peut-être ñàkk rek laay jooy ci man, comme laa wax ni ngeen ma koy waxee, damaa soxor aw ma, mais xam naa lu rafet, bëgg naa tam lu baax, mais Yàlla baax na. Mais dafa am ñoo xam ne tey mënuñoo jënd bijou.
Beneen digg jàmm waaye te sàkk.
Non, c'est que waaw, il faut nga ñëw ak ñoom yooyu, ndax xam nga ne tey moom métey moom il faut mu dal. Sénégalais dafa foog ne bijou bu rëy rek, bijou bu nganda nganda ngand, te la plupart tëgg Sénégal yi tamit, seet leen ci li ngeen def ci Yàlla ak mbokk. Dee leen jaay xale yi par poids. Da nga ciy gis jaaro boo xam day nganda nganda ngand, te boo ko pesé du mat sax 3 grammes, du mat sax 3 grammes. Pour man loolu sànni sa xaalis la, ndax man tey mënuma concevoir jënd benn jaaro boo xam day muur sama loxo bi yépp te matul 3 grammes. Loolu dalay leer na boo koy jaay doo si am dara. Man moom bu fekkee or yu oyof yi moom la ñuy jënd moom pour denc, barke yonent bi, mieux ba sax bañ a jënd moom moo ko gën. Comprendre nga? Mais surpoids dafa baax, day leen jënd surpoids. Mais xott yi nga xamante ne man des fois damay toog ma ni waa or léegi yéen yomb na Sénégal de. Damay gis benn tëgg yoon naan ah ñetti chaîne yépp maa ngi koy jaayee 150 000. Man tam ma toog imaginer, ma ni waa man bi may gis waa léegi lii moom nan la mën a demee, ñetti chaîne yii lan moo tax 150 000? Ba pare day ngand, ba pare am jëmm. Man damay tiit. Man bi ma demee Sénégal jënd naa fa ay ba dama doon bëgg a jënd foofu. Ma xool, ma gis ñaari bàgg yu ngand ngand ba bëgg a dee, ñu ne ma cent xaw ma ñaata mille. Man ma toog ma ne ko ah da ngeen koy peese wala? Ñu ne ma déedéet, par façon moom lañ koy jaayee. Mais gis nga bàgg bi ma ñëwee, ñaari bàgg bi ma ñëwee fii ba yóbbu ko ci benn tëgg boo xamante ne benn maire buy jaay fii ay bijoux.
Bi ma ñëwee, ma ne ko xoolal ma lii ñaata gramme la. Mère bi mu ko pesé, ñaar yëpp matul, bu matee 1 gramme sax ci la yam. Xam nga loolu affaire trian la. Yor say bague te naan par façon laa koy jaayee, doo ko pesé. Comprendre nga? Bi ma ko wanee mère bi, mère bi ne ma lii nii lan moo may wan ne or la? Ma ne ko ah, lu tax? Mu ne ma lii amul kii, amul kii estampé, xaw ma nan lañ koy waxee, tampon.
Tampon, waa fii tamit or bu nekk.
Barke salaatul fatiha, dana ma lii du or, ne ma nii ana tampon bi? Mu ne ma or day am tampon, mu ne ma day am tampon ci kii bi, mais bague amul tampon, amul dara. Léegi loolu yow tey jii boo ko jëndoon tey, boo ci jëndee tey yow lu bari, tey boo demee yow tey ba am soxla, boo koy jaay da ngay perte, boo koy jaay da ngay perte. Kon mieux vaut ngay jënd surpoids, même bu tuutee sax, yow mu leer la ne lii diis na, ndax da ngay xool ëllëg yow boo koy jaayaat. Mais xale yi dañuy jënd or bu oyof oyof oyof, bu ko defee mu nganda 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 ngand, nga ne kii après yow loolu pertement la, ndax loolu tey yow mën nga koo teg sa doom toog ci wala dara, te buy daanu nag di nor. Man maa la wax lii, barke Seydina mu xam, buy daanu di nor, wala nga fëgg sa loxo nii, fëgg bu kii rek, af xoola affaire bi nor na. Man nee naa lii, est-ce que nekkul ne dañoo wis or bi noonu rek ci kaw? Est-ce que nekkul ne dañ koo wis or bi noonu ci kaw? Ndax man ñaari bàgg yooyu Sénégal laa ko jëndee daaw de, mais billaahi bi ma ñëwee dañ na ma xoolal si kaw rek moom mooy or. Oru Sénégal bi moom am na loo xamante ne mu ngi ci biir loo xam ne kenn waxu ko. Ndax man or bu baax, man pa Sala Ñang moo daan jaay sama yaay or booba, or gramme 6000 la, gramme 5000, or 21 bii gramme 6000. Wiis yi ma njëkk a am foofu noonu fa la ma ko sama yaay jënd la woon, ay wiis, wiis yu baax. Mais boobu da ngay xam ne lii nga téye or la. Mais man léegi or yi ma gis nii Sénégal, vraiment barke yonent Yàlla Muhammad, am na leneen lu nekk si biir. Ndax or ni mu yombee léegi, yombal la ko peeru yomb boo xamante ne da ngay gis ñu jël ngandum maamu affaire ne la lii 100 000 francs. Am na ci koo xam moom si biir TikTok bi la nekk, damay gis mu naan ku gaaw ku yéex ñàkk. Sama ñaari bàgg yi maa ngi koy jaayee benn bu ne 40 000. Ma ne waa lii or la wala plaqué la wala lan? Man comprendre ma, ndax tellement que dafa yomba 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 yomb ba nga xamante ne Europe fii rek gramme 55 000 la. Europe gramme 55 euros moom la doon jar, bu yokkul si diggante bi 50, c'est pas du l'or pur. Ah, Yàlla baax na, yàquma seen liggéey de, mais tamit ah doy na waar de. Ku wax nag ñu ne da nga iñaan, mais affaire bi moom am na moom ah.
Xamuñu or.
Non mais ba pare xamuñu takk bijou aussi. Man je vois que
Nekk métaux bu nooy. Or bijou bu ñu ne la or 100% la, boo ko plier day lemu comme mouchoir. Dañ ciy yokk argent pour que mu mun a solide. Moo tax ñu naan la 75% or wala 99% or, 1% beneen métaux lay nekk. Mais or pur kenn du ko fabriquer mu nekk bijou. Il faut que tamit ngeen comprendre, ay 18 carats ay 75% lay nekk, 24 carats mooy nekk ay 80, 98, 92, mais 100% or amul.
Non, 18 carats moo nekk 750, moom lañ koy waxee fii.
Waaw, mooy
14 bi mooy 500, mooy 500 xaw ma ñaata.
Waaw, 75 la ñuy wax.
Waaw, 75 moom 750% bi.
Voilà.
Waaw.
Mais xanaa xamoo leen or pur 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 nii nii, loolu kenn du ko takk ci yaram, te ñu bari xamuñu ko noonu. Or brut bi kenn du ko takk ci yaram.
Sénégal daal benn famille ñoom ñoo fay jaay or bu baax, muy famille Pasala Ñang. Ñooñ damaa juddu fekk leen ñuy jaay or, ñoom Mamadou ak Bilal. Ñooñu daal xam naa ne lépp lu takk si ñoom luñ la jaay jàppal, te ñoom buñ la jaayee booy demaat di jaayaat tamit, ah, doo ci perte. Famille boobu daal laa xam ne ñoom ñoo fiy jaay or bu baax. Man daal man ñoom laa xam. Xaw ma nag après am na ñeneen ñu judd ak ñeneen ñi fi ñëw ak ñaa, mais ku jënd sa or te demoo ci Pasala bi la yàq nga ko. Xaw ma nag kan ak kan a fi judd daal, ñi ngeen di gis ñi fiy jaay xanaa ba pare laa peut-être tamit ñoom ñu génne foofu, ndax famille bu rëy la nag, am na ci ñoo xam ne am nañ ay bijoutier. Mais Pasala dafa nekk paa boo xam ne moom dafa baax. Aji Caam goro Pasala Ñang la, Ibrahima mooy jëkkëram, Ibrahima Pasala ko jur, ba tey c'est la même famille. Paa boobu maanaam du lekk àq. Paa boobu bi muy jaay or sax, ndax paa bi dafa nekk nitu Yàlla. Paa bi li muy jaay da cee xool Yàlla ak mboq. Moo tax ma ne la kooku moo tax oram barkeel, lépp lu mu la jaay jàppal ne moom la. Waa. Chéri, ñëwal waa.
Ça va Rox? Lu ngeen nekk yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi fi Madame Diouf.
La doon nuyu rek di xool ci loo nekk ndax yaa ngi ci jàmm. Man de damaa tiit pour man ci Carnaval lañ nekk.
Sama waay.
Damaa tiit. Waa dama doon xool rek, waa baax na.
Ah, kontaan naa madame Diouf sama waa ji. Kii moom xanaa bijoutier la.
Rox.
Ñu ngi fi bien fait waa.
Rox Ci loo ne yaa ngi ci jàmm.
Yaa ngi ci jàmm.
Wala kii mooy dem bien fait mooy dem.
Maa ngi nii. Yow jaaykatu or nga wala jaaykatu plaqué?
Duma ci benn.
Ah, kon da ngaa jël sa collier rek def noonu, damaa foogoon sa jaaykatu or.
Samay nijaay ñooy tëgg or, man moom tëgguma or, jaayuma ko, tëgguma ko.
Ok.
Mais Gis nga boo bëggee dégg-dégg.
bien ñëwal. Waaw.
Lii nga gis ci ko kii carnaval bi nga gis.
Xaaral kii siif kii moo la fi jiitu chéri chéri, xaaral bien-être siif. Bien-être moo la fi jiitu, ñëwal bien après nga ñëw nga siif.
Rox, yaa ngi cool.
Waaw, maa ngi cool. Aïcha Diallo sama waa ji. Bien ñëwal.
Alhamdulilah. Rox, man benn affaire laa remarqué ci màggal gi déjà. Man ama xam nga ñun, je sais pas xam nga ndax yéen a ngi ciy bàyyi xel, mais ñun Sénégalais dañuy ñaawalee maquillage bu ëpp. Yeneen pays yi dañu koy ñaawale souvent.
Yeneen pays yi xam naa loolu.
Souvent rek des fois dañuy indi benn photo war ma ne ma xoolal sa sœur bi li mu maquillé wu. Des fois da ngay rus. Mais màggal gi am na benn affaire boo xam ne nit ñi duñ ci bàyyi xel, mooy morphologie. Bu parce que robe yi xew léegi yi nga xamante ne dañuy dessiner sa taille, sa taat génn, sa biir dugg, jàppul ñëpp. Yére yi ngeen di jël, brodé yi ngeen di sol képp ko ba mu yem ci yéen képp, alors grand soutien ngeen yor, petit slip, rafetul. Franchement, du pour xaste nag, du pour dara. Gis nga am na forme yoo xam ne Yàlla moo ñu bind ñun ñëpp, mais am na forme yoo xam ne boo ko amee da ngay mettre sa bopp en valeur. Su fekkee ni yow amoo taat te sa ween dafa rëy, da ngay sol lu large, lu camoufler sa taat bu tuuti. Su fekkee da nga am ween yu rëy, waroo sol lu ne dégg sa kaw seere ba ëpp, parce que day mettre sa ween yi day génn ba mu ëpp, rafetul.
Dëgg la de.
Franchement, màggal gi des fois da ngay gis nit da ngay solu li ngeen solu xaalis la, mais en fait nga jënd cinq or yu rëy yoo xam, surtout bague fleur bi xew lii, franchement bi ngeen xewal léegi rafetul. Loolu moom nañ ko waxante te dee. Bague bu rëy bi nga xam ne day muur sa loxo bi yëpp, non seulement da ngeen koy sol ba pare da ngeen koy boole ak seen bijou soo bu ngande, sa lamu soo bu gudd, rafetul loolu, c'est trop chargé.
Waa léegi man bien-être. Léegi man dama gis ñoo xam ne dañuy dem Dubaï jëndi bagage, après bu ñuy jënd or dem Sénégal, te pourtant yow ci ka ngay jënd or, or mi xaaj bépp Dubaï la koy jënd. Man dinaa dem Dubaï, man di wi Dubaï gën a yomb or ci monde bi.
Fa la or da rafetee sa indien de duñ jënd indien.
Fa la gën a Rafetee.
Duñ jënd indien, du ngeen laal or rose, du ngeen laal or blanc.
Man dinaa di dem Sénégal, man jamais de la vie. Moo tax nee naa xam-xam gëstu dafa baax. Yomb yu ci bëri en gros ñëw Sénégal jaay fay jënd naa fa dem jënd fa man kay samay biisu mbaa yaa ngi nii moo nga Dubaay. Yaa ngi dégg? Waa léegi man dinaa dem Dubaay, jóge Dubaay dem Sénégal, man ma di fa jënd or. Xanaa laa wax looloo nekk dof.
Loolu la de.
Looloo nekk dof, te pourtant la may jënd Sénégal, Dubaay ga ma de jëm, mën naa faa am sama indien collier yoo xamante ne indien or 21 lay doon, wala mu nekk 22 carats wala 24 carats boo xam ne day doon collier, am jaaro nopp, ànd ak bracelet, comprendre nga? Ba pare day rafet. Ankay Dubaay dafa yomb or.
Cherul de.
Dubaay dafa yomb or.
Xam nga lan mooy problème bi nag, Roxo? Ñun Sénégal dañoo bëgg instant bi, temps yi dañoo bëgg prouver. Prouver parce que ku ci nekk xam nañ li ngay peser. Par exemple benn Viviane, soo ko xoolee xam nga ne ko bu chargé wul or kaw ba suuf moom la neex, mais dafa am lu raisonnable ak lu ñu mën a def.
Viviane ay bijoux yu raffiné lay takk de. Viviane day takk sax jamaa.
Mu ngi noonu.
C'est que Viviane li muy takk moo tubaabe. Viviane day takk valeur 20 millions ci kuwam. Viviane day takk sa jamaa, mais or yi muy takk mooy raffiné. Xam nga nee naa dafa am or yoo xam ne dafa raffiné, comprendre nga? Dafa am ñoo xam ne mënuñoo jënd or. Viviane li muy takk dafa rafet ba pare valeur la. Bijoux yu raffiné la Viviane di takk, moo mën a takk ay bijoux yu rafet nag, yu rafet day doon ñaari lam yoo xam ne yu sew nga koy seen muy réer ak a feeñ, comprendre nga? Mu takk collier ras de cou bu yam nga seen muy feeñ, nga foog ne bijou strass la, fekk dafa laal ay jamaawam yu ne mut ci biir toog. Viviane day takk collier or boo xam ne day doon nii rek benn genre trait, te poids bi boo xoolee war na ma 33 grammes wala 50 grammes. Viviane day takk bijou yu raffiné. Or da nga koy mën a jënd mu rafet, raffiné, jàpp la classe. Mais Sénégal tant que or yi ñëwut gadd, or yu mel ni ndaa, or yu mel ni gën, bu yeboo ngeen ne damaa soxor aw ma ko. Waaw waaw, sosoo lebu maari maram ndooy nga noonu. Xanaa gisoo soso? Soso mi soso des fois mu xolal mu rëkk montre yoo xam ne bu tey jii bu ngeen xamoon prix bi ay 20 millions francs CFA. Temps yee takk na montre boo xam ne dama cee jooy ba dagg.
Aw ma ko, waaye loolu man montre boobu man maanaam jooy naa ci, ndax man fi ma dëkk ak Suisse sorewut, te Suisse ku ne xam na ne montre yu baax fa lay jële jóge. Man mii rek su ma demee Suisse damay dugg ci boutique yi xool ba dagg, nga gis ay montre 50 000 euros, montre 30 000 euros, montre 60 000 euros, ma xool ca montre ya ba dagg. Su ma paree génnaan ndànk, yodduwaat sama doq, demaat sama yoon. Barki sëriñ, ah, Suisse nga ko jëndee, kon xam nga, kon man xam nga ne kon les connaisseurs kon connaît.
Sa Rox, nuyu
Ah Soso, xam nga ne damaa pauvre, mais xam naa lu baax. Sa montre boobu keroog ba nga ko génnee dama cee jooy ba dagg, ndax damaa xam yow li nga takk, ndax man Suisse sol yu ma démb rek laa fa jóge. Suisse montre yu baax fa lay jóge. Boo amul tam damay dugg ca boutique ya jooy ba dagg, su ma paree wiññeeku.
Te ba pare Rox, am na benn affaire bu ñu banaliser. Sac à main yu ñaaw laa gis ñu yor. Sac à main yu ñaaw sax, franchement. Te dañuy ngay jël yow takk sa or ba mu fees ci kaw, nga ñëw yor sa sac à main bu 5000 francs. Bu fekkee da ngeen di prouver rek comme Sénégal, loolu moo ñu sonal ñun léegi.
Maram Ndoy waa.
De leen ci boole sac à main yu rafet yu classe.
Waaw, c'est que xam nga lan mooy problème yi? Man affaire sac bu ma ko waxee dañ may xas. Gis nga sac, man affaire sac yi heure bu ma waxee ñu xas ma. Xoolal sama sac bii nii.
Damaa yaakaar ni màggal gi daa amoon ku doon tudd doomam te yëguma ko. Sañ sa tudd kat, sañ sa tudd rek lañ doon sañ sa.
Non mais Malouka, man li ma gis dara baaxu ci. Franchement, am na ci ñu sañse lu rafet, lu simple, mais am na ci ñoo xam ne summi leen rek ngay bëgg. Parce que yow or yu rëy yi ñuy jël tegle ñetti or yoo xamante ne buñ la poussé sax doo dem, loolu rafetul. Loolu xaw ma naka la ko nit mën a solee, loolu rafetul. Ba pare nga jël sa greffage bu taille 40 bàyyi mu wàcc la. Loolu au final nit ñi duñ dañuy jaxasoo en fait, on sait même pas lan nga ñu bëgg a wan en fait. Da ngay sol mettre en valeur peut-être sa tissu, wala nga mettre en valeur sa ay bijoux, sa kanam mën a génn, nga dégager sa bopp ba pare. Mais nga jël sa tegle sa ay or yu bari, takk sa cheveux bu 40, yor sa sac bu 5000 francs, sac boo xam ne nii mooy loolu. Tamit su fekkee ne dañuy prouver, nañ dem jusqu'au bout franchement. Wala des fois dinañ laal indien, ngeen laal seen or rose, wala ngeen laal seen or blanc, or blanc bu simple. Sañse des fois t'as pas besoin d'en faire des caisses et des tonnes, te mun nga sañse lu rafet franchement.
Bien-être kii nii laa doon jox carotte wuyu ma. Gis nga tey ñoom saag ak daal farataaluñ ko, te xamuñu ne saag ak daal moom mooy sañse. Te pourtant de billaahi wallaahi, gis nga saak, même sax bu fekkee petite saak, ñoom xamuñu ne saak day génn sañse, xamuñu ne daal day génn sañse. Man dama bëgg daal, dama bëgg saak. Saak tey loo solu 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 tamit, maanaam gàddu. Xanaa xooloo malien yi, malien yi.
Waaw.
Malien yi dañuy gàddu. Am na kuñ ci doon marié kii bërki démb, saak bi mu yor rek mu ngi jar ñaata? 21 000 euros xaw ma 22 000 euros. Mais am na saak yoo xamante ne moins cher lay doon te qualité lay doon. Mais da nga ciy gis koo xam ne day sol benn tissu bu rafet. Xoolal, bëgguma tudd sax ay tur, garaawul, jarul sax muy tudd ay tur, ndax fii koo tudd tey mu ne la kee ngay waxal ak lu tax nga tudd kee te tuddoo ma. Léegi nañ banaliser rek.
Loolu moo gën sax. Loolu moo gën sax.
Comprendre nga? Da nga ciy gis koo xam ne day takk lu cher, sol lu kii, wiññee ko yor saagu 10 000.
Loolu laa gis ci màggal gi man, ay saagu per yu ñaaw yoo xam ne
nga gis kenn mu yor saagu 10 000, bés da nga koy mën. Boo taqee ci kaw ba suuf, fexeel yow tam ci suuf gi jëndal sa dàll bu baax, lu Louboutin. Xoolal ay luulu cherul. Des fois mën nga am sa 700 euros nga am sa Louboutin, 600 euros mën nga am sa Louboutin luulu bu baax. Bu fekkee da ngaa sol grand boubou, bu la neexee nga yëkkati grand boubou ba ndànk, nga seen talon ba ca suuf muy rouge bordeaux, muy xonq. Boo solee grand boubou nga teg ci say escarpin luulu, boo ci tegee sa luulu nga yëkkati sa grand boubou ne ko coppet, nga comprendre nga mel ni ku xaw a yëkkati noonu. Bu ko defee ñu seen ca suuf.
Waaw, boole sa sac à main
ñu seen rouge ba ca suuf, nga teg ci sa benn sac à main bu ne copp copp, cherul. Même sagaru Michael Kors, boo amee 200 euros sax mën nga am Michael Kors, am nañ ko.
Léegi sax Rox, site yi léegi am na site yoo xam ne dañuy jaay sac yoo xam bu fekkee da nga bëgg marque nii marque, am na sac yoo site yoo xam ne dañuy jaay sac deuxième main yoo xam ne day nekk dans de très bons états. Nga am sa sac, yor sa sac bu classe bu rafet, juste nga classe jusqu'au bout. Or rafet na, or baax na, mais niñ koy takkee dafa ñaaw, niñ koy takkee dafa ñaaw. Or bi ñu xewal, surtout li ñu xewal léegi ñëpp di ko
Xoolal kii naan pourquoi pas les chaussures locales, daal uudee nga xam ne da ngay dox ba mu yàgg bu ñëpp ndeyam dagg. Man mi nga xam ne ba ma dama ko doon sol di dox ba mu yàgg talon bi buddeeku. Mu naan local yooyu, yow ay local yooyu da nga koy wax Ousmane Sonko ak jabaru Joomaa yi ñu dem jënd local. Man jënduma local, ay consommé local yooyu sarab nday loolu.
Tissu yu diis yi.
Yoo xam ne dalay torox. Man du ma ko fàtte mukk, am na tàndibeer goo xam damaa siif rek talon ba naaw. Uude yooyu lañ lay def. Consommer local bu fekkoon dañ doon defal lu baax nit ñi jënd ci ñoom, mais dama ne la yëf ya da ngay jënd daal ba nga seen xolal kol ga ca kaw, kol ba ngay seen ca kaw. Bu fekkee da nga siif rek da ngay gis talon ba dajjeeku, wala nga dox ba mu yàgg xoolal naaj bi tàng kol bi daal di teggeeku.
Décollé wu.
Ay conseiller local.
Ba pare nag rox tissu yu diis yi aussi, tissu yu diis yi ak màggal gi normalement instant bi daa tàng. Tissu yu diis yi ngeen jël rek di ko riime, di ñu ko jox tissu yu diis yi, parce que franchement ay nekkuñu ñun ñi nga xam ne te kiiwuñu dara, kenn xamuñu, mais bu fekkee da nga nekk kii personnalité publique.
Ngeen a bàyyi turu jàmbur bi ngeen di bind ci suuf, yéen a ko bind de, ndax man ay saytaane ngeen du ma gis naa ngeen di marqué Fanta Mbuub, sama yoon nekkul ci Fanta Mbuub, comprendre nga? Live bi may live kenn moomu ko, waxuma kii que ce soit. Xam nga nii ngeen di def ngeen may dugalati, xam naa ne ndax ay vrai saytaane ngeen, ay vrai iblis ngeen. Da ngeen di ñëw yéen a fi marqué turu nit ñi, ku fi marqué waa turu nit.